Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Jàngat, jàngat, jàngat cey jàngat. Ana lu ñuy jàngat foofu? Xanaa lépp lu xew ci réew mi. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21 heures jotee jàpp 22 heures. Jàngat dina dugg ci dëkk bi, wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi. Duñu bàyyi benn fànn, waaye nag danañ am rubrique éducation. Jàngat du bàyyi benn domaine, danañu waxtaanee éducation, culture, sport, politique, justice, maanaam lu aju ci wàllu yoon. Ana jàngat ñan ñoo koy présenté? Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum. Kon sa xel day daj actualité oblige ciy jàngat. Mbokk yi, seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV. Aboneel te seetaan bi la émission jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat. Jàngat daal mu ngi nii, ngeen koy am dimanche bu jot bu 21 heures jotee jàpp 22 heures ak cabinet Tawfekh TV. Sa Tawfekh fii la ne.
Bismillahi arrahmani arrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki auditeur ak auditrices yi Lat FM 96.0, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. 10 heures jot na ba tegal 10 simili ci studio Philippe Ba Jaxate, dalaat leen ak jàmm ci seen émission Pencum Lislaam. Ngeen koy am aljuma ba jot bi 10 heures jotee jàpp midi. Tey ñu am gan yu tedd, ñi invité koo xam ne ku ñu xam la, waaye dañuy jël Cheikh Tidiane Sène, sunu xarit, mu defal ñu introduction wu ki ñu dalal. Sëñ Cheikh, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla na nga ziar Sidi Malick Sall, ñu lay nuyu la ziar. Wàcce sa wàccuwaay.
Alhamdulilah, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ndax ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi déglu Pencum Lislaam.
Macha Allah, ñu ngi leen ñuy ziare ñëpp, di ziare mbokku FM yëpp. Képp kii déglu rajo bi si waxtu bi, ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal jàmm tawfeex.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ñu ngi am mbégte di dalal suñu gan gu mag googu, al muqaddam wal baraka Seydi Thiam Diaw, di muqaddam Cheikh Ibrahim. Nekk koo xam ne jàmbaar la ci diina ji, taxawaayam Ci tund wi, defe naa ne kenn du ko laaj ci liggéeyam bu rafet, ci ndaw ñi muy jël di leen xirtal ci diina ak jaamu Yàlla ak liggéey. Kon ki ngeen dalal noonu, xam naa ci moom lu bëree bëri.
Ndeysaan.
Sama référence la, sama modèle la. Day tegtal loolu rek, jamono ji may wax ak yow ne musiba maa ngi hôpital.
Masawaay.
Waaye dama ne Seydi Thiam, dëgg-dëgg bu ñëwee Lat FM, fierté la si ñun. Ndax xam nañu tey dinañ dégg xam-xam, xam-xam boo xam ne bu bàyyi ko ci dënn la jëm ci dënn.
Ndeysaan.
Ndax dëgg-dëgg lu ñuy war ci xaalam yëpp mu ci moom. Jàngkat la, gëstukat la, yorekat la. En même temps tamit loolu it dañ ko defal. Ku nangoo toppe la ba am lu mu am. Ndaw la nag ci ay at. Waaye taxawaayam dëgg-dëgg dañ koy considéré ci taxawaayu mag ñi. Ndax liggéey na loo xam ne ñu def na fi 100 at defu ko fi.
Ndeysaan.
Man xam naa ci dara bu baax ci kër gee mu dëkk ak li ko wër. Lépp mu ngi wulli ndaw ñi ci diina. Te leen jàngaloo, di leen tarbiyaloo seen borom. Kon kooku fierté la, doomi Latmingué la, doomi dëkk bi la. Su ngeen ko dalalee tey, mën naa wax ne dalal ngeen mboolem ulama yi, dalal ngeen mboolem muqaddam yi.
Macha Allah.
Lu may ñaan rek mooy ngeen déglu ko, may ko temps. Incha Allah dina leeral lu bari.
Incha Allah.
En même temps tamit entrepreneuriat la, maanaam liggéeykat la. Ndax bokk ci sëriñ ci xëy tëdd rek nelaw, déedéet. Mu yore place, mu ngi liggéey. Te loolu tamit mooy diina ji. Diina ji jaamu Yàlla la. Ba jàpp ne dootoo dee, comme ni ko Saa la waxee. Ak liggéey ba mel ni, dégg nga, dootoo dee, jaamu Yàlla ba mel ni da ngay dee tey. Loolu mooy diina ji. Kon daal maa ngi gërëm, maa ngi sant, maa ngi ko ñaan Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Wax na tey mel na ni man maa toog foofu.
Macha Allah.
Ndax xam naa ne moom mu toog ko mooy gën a jotale.
Ndeysaan.
Ndax moo ñëpp xam-xam, suñu sëriñ la, suñu kilifa la, suñu mag la, suñu lépp la. Kon Thiam, ñu lay wax la saxlan parce que ngi yëpp ñu lay déglu, ñu lay ñaanal tawfeex, ñu lay ñaanal Yàlla may la ndam ci émission bi. Gëm nañu loolu dina am, incha Allah taala. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow it ñu masawu la, ñaan Yàlla fëgg sa bopp ba nga dellusiwaat ci njaboot gi. Sëñ Caam, asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhamdu mutlaqan li zaatil baari. Summa salaamuna ala almuxtaari. Basiril wujudi, markazil asraari. Sirru suuni, majmail anwaar, xaq qadrihi wa miqdaari azim. Mbokki Latmingué, ñu ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi dëkkee ci commune bi di ñuy dégg ci sa tur ak sa jëmm. Seydi Hadji Malick, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci invitation bi nga ñu may ñu tey. Ñu ngi la ciy béggee bu baax. Seen waa rajo bi yëpp ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñi feeñ ak ñi feeñut. Ndax ku ne xam na ne lii zaahir la rek ci li nga xamante ne moo fi ne. Waaye bëri na loo xamante ne nii mi ngi làqu ci biir. Te ñooñ ñëpp tey pour mu jag, pour mu baax dong moo tax te ñu ngi ciy jàpp seen kemtalaay kattan. Ñu ngi nuyu ñëpp daal ci gàttal. Ñu ngi nuyu nag, wala boog ñu ngi beral nuyoo gox ba ma bàyyeekoo te mooy goxu ci kat. Maa ngi nuyu ci kat, rawatina nag ci kat kër Sanu wala ci kër Kër Biram. Maa ngi nuyu sama papa, xam naa du ñàkk mi ngi toog ci émission bi di ma déglu. Ak sama yaay, suñu waa kër yëpp maa ngi leen di nuyu, waaye maa ngi nuyu tamit mbokk taalibe yëpp fu ñu mën a nekk. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar bu baax, ñu ngi leen di ndokkeel. Ñu ngi wax alhamdulilah wa rahmatullahi.
Macha Allah, noonu am na solo. Yaa ngi am mbokk moo àndal, moom turam nan la?
Ibrahima Seck la tudd. nekk Muxaddam fële ca ci kat Boyngel.
Ibrahima Seck.
Nekk sama àndandoo ci Yàlla. Wax dëgg si Yàlla, bokk ci jamaa bi. Waaye comme ñun dañoo xaw a yaatu, parce que ci kat yi daanaka dañoo xaw a law. Man ci kër Kër Biram laa dëkk gaa. Waaye nag su ma jiitee ba jiitee ay bërëb yoo xam ne te ne nekkut fa ma dëkk, yoon la ma jiital fa nit. Bu boobaa mu gën a jege, gën a mën a dimbalanteeg jaam Yàlla ya fa ne. Kon mu xadam la, mi ngi ni Ibrahima Seck lañ koy wax. Mu ngi dëkk fële ci kat Boyngel, moo jiite jamaa bu fa nekk.
Macha Allah. Ayca sëñ Ibrahima Seck, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah bi alihi wa sahbihi wa man laffa liffahum wa salaka maslakahum sulukahum ila yawmi liqaillah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wàccee sa wàccuwaay kem ni ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxee: anzilu naasa manazilahum. Di ndokkel Lak FM Di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi dëkkee ci commune bi ak li ko wër. Di leen wax ne ñu ngi fii nii fas yéene ànd ak suñu muxaddam, suñu lépp, suñu ndeyjoor, suñu càmmooy, suñu kanam, suñu ginnaaw, suñu kaw, suñu suuf, muy muxaddam Thiam Diaw. Dëgg-dëgg mu war fay def émission. Ñu gunge ko, bàyyi suñu lépp nag, wax dëgg Yàlla, parce que ku ne xam na ne ci période liggéey lañ toll. Waaye ñu fas yéene bàyyi loolu lépp ginnaaw, fas yéene dëgg ma lii nga xam ne ci jihaad la bokk, parce que yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne xaraj na min jihaadil asqari ilal jihaadil akbar. Génne nañ ci jihaad bu ndaw bi jëm ci jihaad bu mag bi. Ñu ne ko ban mooy jihaad bu mag bi? Mu ne jihaadu sayfi wal hawa, jihaadu nafsi wal hawa, jihaad ak sa bànneexu bakkan ak jihaad ak sa nafsu. Kon dëgg-dëgg loolu noonu moo tax ñu bàyyi lépp loo xamante ni jàppoon nañ ko, fas yéene ànd ak suñu muxadam ñëw fii ci Lac FM, wéyal émission boobu noonu nga xam ne mooy ëttu diine ji, comme ni ma ko déggee.
Macha Allah, yaa ngi ci pencum lislaam. Noonu am na solo. Pencum lislaam nag biñ koy def, gaa yi lislaam lañ ciy waxtaanee. Incha Allah tey ñu war a waxtaanee Mawlana Cheikh Islam ak tasawuf. Xam naa yow Cheikh Ibrahima Seck, yow yaa doon sama chroniqueur. Buñ demee ba ca kanam après, yow yaa ñuy jàngatal li nga xamante ne bi moom la ñu cheikh bi andil. Waaye yéen ñi nga xamante ne bi tam yéen ñuy déglu, bu ñu demee ba 11h danañ leen ubbil ligne bi. Boobaa da ngeen def 33 910 15 80, ku ñëw rek gàttal, ngir ñu mën a am nombre boo xamante ne bi ñu bëgg a dugg dinañu ñu ci bëri, bu ñëpp duggul it, li ci ëpp dana dugg incha Allah. Kon Xaaji Caam Jaw, bu ñu bëggoon xam kan mooy Caam Jaw, sa jaar-jaar, loo ñu mën a andil?
Waaw, ñi ngi santaat Yàlla beneen yoon.
Ma fàttali mbokk yi nag ne après dañ ko mën a seetaan Cabinet Tawfekh TV bu 17h jotee incha Allah. Bisimilah.
Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu xaadimul umma, muy Cheikh Mahi Cissé. Cheikh Mahi Niass. Waaye ñu ngi nuyu tamit imaam Cheikh Tidiane Cissé, waaye ñu ngi nuyu tamit porte parole Medina Baye di Cheikh Mahi Cissé. Ñu ngi nuyu tamit suñu jokkuwaay, suñu sëriñ mooy Mawlana Sang Aboubacry Barhamu Ndiaye. Di koy ndokkeel bu baax, di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram, xel mu dal, xol bu dal ci ngëm Yàlla, cër yu wér, dund gu neex, dund gu teey, alal ju bëri tam barkeel lool, tam gaaw te gën te gënal ñu Yàlla, yàggal leen suñu kanam daay man. Waaw, pour ñëw ci laaj bi rek. Suñu waxee kuy Caam Jaw, Caam Jaw moom nit la ku mbindeef la ci mbindeefu Yàlla yi. Nit la koo xamante ne nag moom Yàlla da ko tàggat, mu nekk koo xamante ne nii dafay aspirer tout le temps di jëm ci li nga xamante ne nii moom la ñuy wax ci nasaraan la quintessence du savoir, maanaam yuqu xam-xam, xam-xam, njëllantalu xam-xam. Loolu mooy Caam Jaw. Caam Jaw turam dëgg-dëgg mu ngi nekk Ndënd Caam Jaw. Ñu ngi ma tuddee benn enseignant boo xam ne mu ngi doon jàngale fële ci kat Boygal, ci kat Jéeri.
Ndëng Caam Jaw.
Ndënd Caam Jaw moom lañ ma tuddee. Ma judd ci ñaari waajur yu tedd, kenn ki ñu koy wax Demba Jaw, kenn ki ñu koy wax Awa Ndaw. Ci sama jàng daanaka mën naa ne jàngam daara jaaruma ci, jàngum arabe bi tamit jaaruma ci. Li ma jàng mooy nasaraan. Dem naa ci ba université, def naa fa 2 ans. Gannaaw ga ma génn. Fi may wax yow technicien la, damay installer ay satellite, ay caméra de surveillance ak yu mel noonu. Loolu mooy sama liggéey. Beneen bi aussi mooy maa ngi yor fii Point Wave dëkk ba. Yor fa tamit genre mini quincaillerie, lépp loo xamante ne daal ay télé ak ñoom seen ak lépp loo xamante ne daal mi ngi am ci quincaillerie. Ñu ngi cay góorgóorlu bu baax. Nekk ci di jaay ndox sax dañ koy jaay.
Macha Allah, kon daal sëriñ bi daal toogul rek jàpp ñàmb rek.
Déedéet, déedéet.
Macha Allah, noonu am na solo. Tey ñu war a waxtaanee góor Yàlla ci tasawuf. Boo ñu doon présenté góor Yàlla googu muy Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, loo ñu mën a andi ci moom?
Waaw, Cheikh Ibrahima Niass, xam naa ne yomb na ci waxtaanee ko lool.
Ndeysaan.
Ndax góor Yàlla bu nu mel, wax dëgg si Yàlla, moom waxuma sax koo xamante ne danga bokk ci askanam, waaye ka ca bokkut sax xam na kan mooy Baay.
Ndeysaan.
Baay nag nit la koo xamante ne nii ku bari yërmande la, parce que yërmande googu moo waral mu ñëwal xeetu yonent Yàlla Muhammad.
Waaye Cheikh Ibrahim, ci gàttal rek, mi ngi juddoo ci ñaari waajur yu tedd, ku ñuy wax Alaay Abdoulaye ak Maasu Jànqa, fële ca Taïba en 1900. Mu dund 75 ans, génne àdduna fële nga xamante ne moom la ñuy wax London en 1975. Waaye góor la goo xam ne ku liggéeyal lislaam la, parce que fu nekk dem na fa ci àdduna. Mos naa dajeek ay mbokk, ñu ne ñoom dañuy def promotion bu jëm ci lislaam. Wax ma ne ma Sagam Expresso, ngeen baal ma ci tudd bi tur bi. Ñoom ñu ngi def, maanaam opérateur yi fi ne.
Waaw.
Ñu ngi def ay promotion, kon ñoom itamit nag war nañoo def promotion gu jëm ci diine ji. Bi ñu ñëwee wax ma ko, ma ne leen da ngeen a yéex. Man li ma gëm mooy dafa am waajoo xamante ne moom defal na promotion diine ji bu yàgg. Te loolu it wéeruma ko fenn lu dul ne ci ay mbindam. Baay dafa wax mu ne wa tayyamani hubbika surtout mu jam jiman alal barri wal ajwa arumu wisaala. Mu ne faqaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam asxuxatu kalaala. Bàyyi ne bi Kawlaxa tawran aw bi yoofin wa maratan bi baari sa daaril fasiqina kusaala.
Damay fàttali sama waykat ba Cheikh Baye bi tey.
Ok, bi Belgique yow man summa yow man tajawla, waaye bi xaayirati ab xii hunaaka jamala. Kon bàyyi moom dèjà wër na àdduna bi. Wa tayyamani hubbika surtout mu jam jiman, bëgg gi mu bëgg yonent ci Yàlla Muhammad. Baay Ñas nee na loolu da koo gëlëm loo ba moom mujj na di dengi dengi alal barri wal ajwa. Mi ngi ci jéeri yi, mi ngi ci jaww ji. Arumu wisaala, sàkkuwu ci dara lu dul jokkoog yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi lii lan la la jaral, lii lu mu la jaral pour jokkoog yonent bi? Bàyyi ne faqaadartu awtaani, bàyyi naa sama réew. Wa ahli, bàyyi naa samay ñoñ. Wa usrati, bàyyi naa samay njaboot. Lii yëpp nag lam asuxatu kalaala ajubul fala, waaye nag lam asuxatu kalaala. Man bàyyi waxuma du ma sonn, waaye du ma ko jàmbat. Bëgg yonent Yàlla Muhammad gi ma ko bëgg man bàyyi, ak wër gi may wër ci àdduna bi pour di ko jàngale, même bu ma ci sonnoon kenn du dégg ma ne bàyyi man bàyyi damaa sonn. Kon mbëggeel foofu la toll. Bàyyi dem na wa Kawlaxa tawran bi Kawlaxa tawran aw bi yoofin wa maratan. Ci Kawlax benn yoon, mi ngi lim ay dëkk rek. Dem na sax ba mu yàgg ci biir bayte bi, bàyyi naa alawtul biha azahirati wa innani alawtul xurra wala mutna balhal jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizul jiili jadidil misaala. Kon kii lii moo ko taxoon a jóg. Kon ala kulli haal, bu ñuy waxtaanee góor, ñi ngi waxtaanee góor goo xamante ne samp na lislaam, fonk ko, jàngale ko, yar ci ay nit, tàggat leen tàggat boo xamante ne bu mucc ayib la. Waaye noonu la defal tamit ki nga xamante ne mooy sëriñam, muy Mawlana Cheikh Ahmada Tidiane, tàllal tariqaam, jàngale ci lu bëree bëri bëri bëri, ba pare dëgëral ko lool, ba tasaare ko ci àdduna bi. Bokk na ci lim njëkk a bind, te mooy Ruuhul Adab. Baay dafa wax foofu mu ne nasihatul minni ilal ihwaani fal tumsiku tariqata tijaani tariqa maadil fadli wa rudwaani usuusa bi sunnati wal furxaan. Kon lim njëkk a digle rek, te lislaam laante biir la. Bàyyi ne damay laaya biir jëme ca samay ñoñ. Bàyyi lan ngay laaya biir nit ñi? Mu ne nañ jàpp li nga xamante ne mooy tariqa tijaan, parce que tariqa la boo xamante ne nii tariqa maadil fadli wa ridwaan, tariqa la boo xam ne tariqa ngëneel la, waaye tariqa ngërmande Yàlla la. Bàyyi mu ne lu waral loolu mooy dañ koo fondement ci sunna ak alquran. Kon daal yaa ngi may bëgg a waxtaan loo ci góor goo xamante ne ala kulli haal lépp loo xamante ne diine jar na ko, góor googu def na ko ngir yëkkati diine ji nga xamante ne wax na sax mu ne diine yonent bi mooy diine ji nga xamante ne ni Yàlla nga ko gërëmee ca ësal. Lawlal habibul murtada maa nii la maza yurtada. Mu ne wa diinuhu la zirtada ilahu fil azali. Kon diine la goo xam ne Yàlla gërëm na ko ci ësal. Kon ala kulli haal ñu ngi sant Yàlla bu baax ci góor googu.
Macha Allah, noonu am na solo. Waaye daal caw jaw caam jaw nee na daal jàngul alxuraanul karim, jaarul ca daara ja. Léegi nag moom xam naa sëñ Seck, lii moom xam naa yaa ma koy leeralal pour man ma convaincre ah.
Waaw, loolu mu wax dëgg la.
Macha Allah.
Mosul jaar ci daara. Loolu ñun ñoo koy confirmer.
Allahu akbar.
En même temps joxe ci moom ay seede yoo xam ne dëgg-dëgg. Li ñuy wax paaka du xeet ponk ba. Te saabu it du fóot boppam.
Ndeysaan.
Maanaam anil mar'i la tasal wa sal an qarinihi wa kullu qarinin bil muqaarani yuqtadi. Ah, nit ki mënul wax ci boppam, waaye faaw dañuy mën a wax ci boppam, parce que Mbaax yi ne ci moom ak jikko yu kawe yi ne ci moom, dëgg-dëgg duut moom mooy mën a toog di ko présenté. Waaw, man maay mën a wax kan mooy Muxaddam Thiam Diaw.
Incha Allah.
Dëgg-dëgg ndaw la. Baay Ñas waxoon na ne tazakartu wa zikra tukaddiru liyal mahya layaali ijtimaai lxayi fi xadaratil olya, foofa yu xaadiru nii fityaanu siddiqin qad axlasu ilallahi xasdan lan namuta wala naxya. Liñ soxla rek mooy ndaw la, te Alquran loolu lañu waxoon: innahum fityatun amanu bi rabbihim waaye wa zidnaahum hudan. Dëgg-dëgg ci ndaw ñooñu la bokk. Ndaw la loo xam ne ndawal diine la. Mën naa wax ne ndawal diine la. Te diine boo ko waxee rek, mboolem maraati bu diine day dugg ci biir diine. Parce que diine daa am lu ko composé: islaam la ak iman ak ihsaan. Yii ñoo composé diine. Yii ngay jël door a am diine. Kon boo ne ndawal diine la rek, mooy ndawal yii yépp la. Te islaam, ku ne xam na ne mooy yontu Yàlla Muhammad. Iman mooy Cheikhu Tidiane, mais ihsaan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon boo ne ndawal diine la rek, ñii ñëpp dugg nañ ci biir. Mu nekk koo xamante ni it ndawal àdduna la, maanaam koo xamante ni alam bi da koo soxla. Ci dundu zaahir bi nii rek, entrepreneur la. Mooy koo xam ne tey boo ñëwee mën na la idée ba sa objectif nga atteindre ko. Te koo xamante nii la, maanaam nit yi ñëpp la. Maanaam nit yi ñëpp la, amul frontière ci kenn. Alalam it boolewut ko ak kenn. Lim am bokk na ko ak nit ñi. Man mii ci ñi ko seede ci laa bokk. Solal na ma grand mbubu boo xam ne lim ko sol matul ñaari yoon. Defal na ko keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Lim ko defal moo ëpp ñi ma xamut man. Tem defal leen teraanga moo ëpp fuuf ci ñi nga xamante ni man xam naa leen. Kon dëgg-dëgg kooku noonu ndaw la loo xamante ni, macha Allah, ndawal islaam la, waaye ndawal imaan la, waaye ndawal ihsaan la.
Dëgg la.
Liñ ci mën a, liñ ci mënta, maanaam liñ ci xam te mënuñu ko wax, moo ëpp fuuf liñ mën a wax fii tey ci jotaay bi. Ñu bëggaat nga répété waat li nga wax pour ñu ñëwaat ci mooy.
Mooy maanaam comme ñàkk jaar daaram ak maari ji ni mu ko respecté.
Waaw, loolu
moom defaru Mawlana Cheikh al Islam la.
Loolu defaru Mawlana Cheikh Ibrahim la. Parce que Baay wax na ne ci Ruuxul Adab: bi qadri ma tuhibbu tanaalul amdaadu fal qawmu haada xaalu. Lii la Baay ña sax ca Ruuxul Adab. Baay nee na nit ki fu mu yem fu ne yitteem moo ko fa yem loo. Kon dëgg-dëgg loolu liñ ci mën a jàngee rek mooy ànd ak borom jamono moo ko may lii mu am, waaye ak yitte ju rëy, parce que yonent bi wax na ne nit su fekkonte ne yitteem du dara lu dul laali asamaan, loolu rek moo yitteem. Suba ci laay xëy, ngoon ci laay xëy, balaa dee dana laali àdduna, dana laali asamaan. Kon dëgg-dëgg Caam mii duut moom moo toog ñu ne ko alifun baa un siinun, dégg nga, moo toog ñu ne ko alifun baa un taa un saa un ba mu jeex. Waaye tey li mën a wax, Yàlla xam na ne man mii nga xam ne da arab laa jàng sax, munuma koo wax. Alquran noonu la ci amee xakim. Waxu Cheikh Tidiane yi noonu la ko peekee, waxu Baye Niass yi noonu la ko peexee. Te dëgg-dëgg li ci kanam rawuli gët, comme mu ngi fi, incha Allah lépp dina leer. Waaw, tungu ne du teel du teew Ñuy nataal.
ñuy nataal.
Kon noonu la demee, sëriñ bi, macha Allah.
Macha Allah. Kon nag ñun duñ nataal, comme am nañ chance su am Thiam Diaw ci studio Lat FM 96.0. Kon dañ koy bàyyi nag benn 10 minutes boo xam ne dinañu waxtaanal Baye Niass ak tasawuf. Su ko defee nag ñun ñu door a ñëw nag ci biir 10 minutes yooyu ci la ñuy jëlee laaj. Fi mu ne nii man xamaguma lan laa war a laaj. Waaye incha Allah moom bu doxalee 10 minutes ba 7 minutes, man ci biir li muy wax man dinaa am ay laaj yoo xam ne dinaa ko ci jël. Waaye yow it nag yaay jàngat incha Allah rabbi li nga xamante ne bi moom lay waxtaanee.
Incha Allah.
Kon bisimilah Thiam, ñëw déglu la incha Allah.
Alhamdulilah.
Waaw, alhamdulilah. Beneen yoon ñu santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Waa di wax na rek ki nga xamante ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ci diine ji, ala kulli haal nekkat ku ñuy présenté. Bàyyi leeral na lislaam comme ni ko mbokk mi waxee léegi, parce que maqaamaatu diine salaasa: al islaam, al iman, al ixsaan. Lii rek bu ko nit ñi maîtriser woon, diine ji leer ci ñëpp.
Islaam, ixsaan, iman.
Islaam, iman, ixsaan.
Bu ko nit ñi maîtriser woon, diine ji day leer ci ñëpp. Te lii rek moo fi mos a ne nag, ci xam ko ak ñàkk koo xam. Ndax islaam, mbokk mi wax na ko léegi, mooy Seydina Muhammad. Diis na lool bu ko nit déggee, waaye fekk diisut, ndax lay yi cëslaay li mooy alquran. Alquran nettali ne qaalatil araabi amana qul lam tu'minu walakin qulu aslam na. Kon islaam googu ala kulli haal moo feeñ foofu. Yonent Yàlla Muhammad feeñee ko. Waaye imaan tamit nag am na borom. Xanaa dana diis lool boo commencé ci wax rek nga wax ne diw mooy borom imaan. Waaye nag nañ bàyyi xel ne alquran moo ne rabbana innana samihna munaadiyan yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna. Kon imaan googu am na ku ko woote. Waaye ixsaan tamit dafa am ku ko woote. Ixsaan nag alaa kulli haal moo tax lii rek moom moo nekk ci alquran bi. Mooy daayira muslim moo am, daayira mu'min ak daayira muxsin. Lii nag mooy islaam, imaan ak ixsaan. Jibril ñëwal na yonent Yàlla Muhammad, ñëw toog, jël ñaari oomam teg ko ci ñaari oomu yonent bi, jël ay loxoom teg ko fa, ne ko yaa Rasulullah, maa maanaa islaam? Ee yow yonent Yàlla Muhammad, lan mooy islaam? Mu ne ko islaam mooy shaharataani, iqaami salaati, itaayi zakati, sawmu ramadan, hajul bayt. Bu fekkoon lii rek mooy lislaam, te lu bari nag tey ñi wootee seen bopp jullit yépp ci lii rek lañ nekk. Waaye dafa am lu lënt ci ñoom, mooy islaam bii yonent bi wax moom benn maqaama la ci lislaam bi taxoon alquran naan wa man yabtaxi gayra islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Kon lii maqaama la rek ci lislaam, waaye du lislaam lépp. Am na beneen maqaama tamit ci lislaam, mooy imaan. Jibril laaj yonent Yàlla Muhammad lan mooy imaan. Mu ne ko imaan mooy nga gëm Yàlla, an tuminu billah wa yawmil axiri wal malaykati wa kutubihi wa rusulihi. Gannaaw li nag dogal bu neex ak bu naqari. Ne ko lii mooy imaan. Waaye mu laajaat ko ne ko maa maanaa ixsaan? Ana lan mooy ixsaan? Mu ne ko an ta'budullah ka annaka taraahu fa in lam takun tara fa innahu yaraaka. Kon ixsaan mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Soo ko gisut, xamal ne moom mi ngi lay gis. Suñ sëriñ Mawlana Sang Aboubacry Barhama Ndiaye nee na danga naan an ta'budullah ka annaka taraahu fa in lam takun, fa in lam takun mooy boo fi nekkatut rek taraahu, da nga koy gis. Kon nekk fi moo tere nit ñi ñu gis Yàlla. Te loolu suñ sëriñ bu baax muy Seydi Hadji Malick Sy, Seydi Hadji Malick Sy wax na ko. Nee na bu taxutoo nag nit ñi jëng giñ jëng ci bëgg leneen dul Yàlla, kon danañ gis Yàlla, ndax Yàlla ko jege la. Te lii alquran moo ko yaxal. Alquran moo wax yonent bi ne ko wa iza saalaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daayi iza daani fal yastajibu li. Kon bu fekkee xam jaam yi ñoom laaj nañ ma, Waaw.
di ko wan ne lu jege la.
Kon wax leen ne leen man lu jege la, te danaa wuyu aji woote su ma wooyee.
ak fu ma
Léegi nag wax nañ allahu, nañ déglu ba xam ndax day wuyu. Lii la problème bi, nit ñi lii lañ am. Boo ne allahu, kon Yàlla dafa war a wuyu. Léegi nag lan moo tax Yàlla wuyuwut? Wala est-ce que wuyuwut te yow dégg ne wuyu na? Parce que moom wa maa kuna ghaibin, Yàlla fàdduwul. Ku fàdduwul nag nekk fu ne, fépp mu nekk fa, parce que Allah innahu bi kulli shay'in muhitun. Yàlla moo peeg lépp. Ki peeg lépp, est-ce que am na bërëb bu mu wute? Olof Njaay day faral di wax naan lu sàng lu nekk la ko sàng moo ko ëpp doole. Ana lan moo ëpp doole Yàlla ba war ko mën a sàng? Kon loolu li ma bëgg a wax rek mooy maqaama gi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass woote ci lislaam, nañ xam ne ci diina ji la bokkute, mooy ixsaan. An ta'budullah ka annaka taraahu fa in lam takun tara fa innahu yaraaka. Looloo tax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñëw woote gis Yàlla.
Kon foofu dama fay dugal laaj rek.
Bismillah.
Kon gis Yàlla moom, kon lañu koy, parce que amoon na jamono yële ci ginnaaw am ko ma woo, dama bëggoon ñu waxtaan ci gis Yàlla, xam Yàlla. Ma am quelques laaj yu ma ko laaj ci cadre julli, mu dàq ko ba mu set. Ma ne ko yow teg la ci sama plateau risque la. Waaw, ndax booy wax leen ne li te li nga xam ne ponk la yi nga xamante ne bii ñëpp ñoo ci maase yem. Nga ne doo julli, doo woor, bëgg a wax leneen. Te loola bokk ci diine. Kon man damay am problème. Mais yow kon su ma la déggee da nga bëgg a wane ne kon gis Yàlla kon lu war a mën a nekk. Ci yan jamono lay nekk?
Waaw, gis Yàlla ci jamono yëpp la. Du ci benn jamono, parce que Yàlla moo fàdduwut.
Te yaa ngi fàttali Seydi El Hadji Malick nee na moom bu duuloon ak doomu aadama yi ni ñu jéngee jëm ci àddina.
Kon dañu gis Yàlla.
Gis Yàlla jaaxlan. Kon moom it saxal na ko.
Te loolu xadis la, loolu xadis la.
Xadis.
Yonent bi dafa ne àdduna dañ koo rëbb. Rëbb lépp lu nekk ci biiram. Ba mu des tudd Yàlla. Ila zikrullah. Ba mu des tudd Yàlla. Tudd Yàlla googu égal fàttaliku Yàlla. Tudd Yàlla googu égal xam Yàlla. Tudd Yàlla googu égal gis Yàlla. Ci jamono bu nekk. Gis Yàlla amul jamono. Gis Yàlla heure, parce que boo déggee di gis mbir moo xamante comme tey gis naa Malick, parce que tey laa fi ñëw. Ñu daje maag moom. Bu subaa amaana peut-être duñ gisee parce que nekkuñ maag moom ci benn bërëb bi. Waaye koo xam ne yaag moom mosu leen a ñàkk a nekk ci bërëb, te loolu Yàlla tegtale na ko. Yàlla wax na mu ne waxoo maakum ay na ma. Kon fu ngeen nekk man Yàlla maa fa nekk ak yéen. Feneen fi suñ benn sëriñ dafay faral di jàngale. Mu ne loolu dafa mel ni rek tey exemple ndox ak glace. Su ndox taxawee wax glace ne ko waxoo maakum ay na maa kuntum. Foo mën a nekk maa ngi fa nekk ak yow. Ndox wax na dëgg wala waxu dëgg? Ah, wax na dëgg. Kon glace fu mu mën a ne, ndox mi ngi fa nekk ak moom. Beneen bi mu ne ndox, hee yow ndox, mu ne ko am na ko maa la gën a jege sa am gi de. Wax na ko dëgg wala waxu ko dëgg? Te lépp Yàlla wax na ko jaam bi. Beneen bi mu ne ko inna lillahi wa inna ilayhi. Kon ci Yàlla nga jógee te ci Yàlla ngay dellu. Glace fu mu jógee?
Ci ndox.
Fu muy dellu? Waaw, est-ce que kon glace mos na ñàkk nekk fu ndox nekkul?
Dëgg la de, wallaay wallaay wallaay.
Moo tax Baay Ñas daf doon wax ci jamono mu ne man gis leneen lu Yàlla moo ma jaaxal, waaye gis Yàlla jaaxaluma. Beneen bi ci ay cëslaay yu wér.
Xaaral bala ñu sori foofu kon.
Bisimilah.
Looy dénk ki nga xam ne mu ngi woote loolu, wala sax nag di woote tasawuf, te bu jëfee rek ku jàng sariya xeeb ko, kooku kon loo koy dénk? Est-ce que jotul mu dem jàngi gëstu ji ba xam door a woote bu fekkee day woote?
Jërëjëf sëriñ bi. Xam naa ne bu boobaa li ma lay tontu mooy li Cheikh Ahmadou Bamba waxoon. Dafa bëri ñoo xam ne ci diine ji ay sindiix lañ. Ay nit lañ ñoo xamante ne dañu leen war a rey. Diine ji képp ku ci nekk nga màbbal ci lu toll ni tarafat la ay ni ci diine ji, ñàkk koo xam a tax. Yàlla dafa wax mu ne wa aqim wajhaka li diini hanifan fitratallahi allati fatara naasa alayha laa tabdila li xalqillaahi. Lu tax? Mu ne parce que saalika diinul xayum. Lii mooy diine ju jub ji. Yàlla ne ni mu bindee diine ji noonu la bindee nit. Exemple rek, diine ji Yàlla nga ko bind ci islaam, iman, ihsaan. Nit balaa moo juddu dafay am papa am yaay ñu ëmb ko, ñett maqaama yi taxawaat na.
Waaw.
Kon Yàlla bu fekkee lislaam gii mi ngi bindoo ci shahadataani, iqaami salaat, itaay zakat, soomu ramadan, xajul bayti. Nit koo gis muy dox am na lu ñuy wax sirru te mooy nekkam gi, am na lu ñuy wax ruuxu, am na lu ñuy wax jismu, am na lu ñuy wax xalbu, am na lu ñuy wax nafsu. Kon juróom yi ba léegi moo fa nekk. Léegi nag ki nga xamante ne nii dafa xam lii moom, est-ce que war na ci umpale benn? Man ndax man damay bëgg a sàgganee julli te julli moo taxaw taxawaayu ruuxu.
Dëgg Yàlla.
Est-ce que man damay sàgganee joxe asaka te asaka moo taxawee taxawaayu jismu? Est-ce que man damay taxawee taxawaayu maanaam dàq koor te xaw ma ne koor moo taxawee taxawaayu xalbu? Est-ce que damay dàq aj Makka te xaw ma ne aj Makka moo taxawee taxawaayu nafsu? Benn ban ci yi nii nii lay foqati sama jëmm ji bàyyi ko mu dem?
Benn.
Du ma ko def. Kon dëgg dëgg tasawuf lim ñëw jàngal doomu aadama bi mooy mu gën a fonk li nga xamante ne nii mooy lépp loo xamante ne ay ponk la ci lislaam, waaye nag mu ànd caag xam-xam boo xamante ne dana ko gën a mën a dimbalee ba yow mi koy def, ma koy def, mënuñ koy yem ñun ñaar. Xam nga alquran wax na ma ne inna salaata tanha anil fashaay wal Waaye nag wali zikrullahi akbar.
munkar.
Léegi nag xanaa julli ji moom tudd Yàlla da ci amut. Yow nga taxaw ne allahu akbar, rukon, rafon, sujjóot, sëlmal, li yëpp nga def ko. Alquran ne inna salaata tanha anil fashaa'i wal munkar. Julli day dindi yu ñaaw yi ak yuñ sëb yi. Waaye nag wali zikrullahi, tudd Yàlla gi, akbar moo gën a màgg. Léegi tudd Yàlla googu moo tax suñ sëriñ nee na tudd Yàlla gi ci biir julli moo gën a màgg julli ji. Mooy xam julli ji, xam-xam bi nga xam bi nga am ci biir julli ji moo gën a màgg julli ji.
Macha Allah, ma fàttali mbokk ne yéen a ngi déglu seen rajo Lat FM 96.0 ci studio Philippe Diakhaté ci seen émission Pencum Lislaam. 10 heures jot ba tegal 41 minutes. Ñu ngi am Muxaddam Thiam Diaw, nekk muxaddam dëkk fële ca ci kër, ñuy waxtaanee tomb ba am solo. Kon Cheikh Ibrahim, yan commentaire ngay def ci li nga xamante ne bi Cheikh bi andi na ko?
Waaw, salaatu ak salaamu ala mawlana rasulillah. Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon, Seydil Hadji Malick, di jërëjëfalaat suñu muxaddam Seydi Thiam Diaw ci leeral yi nga xam ne dëgg-dëgg waxtaanee na fi ay tomb yu am solo muy lislaam. Te dëgg-dëgg jàng nañ ñun ñëpp xadis bu wér bu ñëw ci yontu Yàlla Muhammad. Jibril bés mu ñëwal ko ne ko: "Maamaana al islaam?" Mu waxal ko ko, mu ne ko: "Sadaxta." Maamaana al iman? Mu waxal ko ko, mu ne ko: "Sadaxta." Maamaana al ihsaan? Mu waxal ko ko, mu ne ko: "Sadaxta." Dégg nga, ba mu fa jógee, xam ngeen ki doon laaj? Ñu ne ko: "Déedéet, Yàlla ak ab yonentum rek ko xam." Mu ne: "Innahu Jibrilu." Jibril moom moo ñëwoon doon laaj.
Pour jàkkal leen seen.
Waaw, parce que nag buñ fàtte ne Yàlla wax na ne: "Walaw nazalnaahu la jaalnaahu rajulan." Buñ doon wàccee malaaka it, dañ koy wàccee mu nekk jëmmi nit. Wala labasna alayhim maa yalbisuun. Innahu Jibrilu ataakum yuallimukum umura diinikum. Dafa ñëwoon doon leen xamal seen mbiru diine. Te dëgg-dëgg, ku wax Baay Ñas wax islaam, ku wax Baay Ñas wax Cheikhu Tidiane yi, waaye ku wax Baay Ñas wax faydu. Parce que moso maa mën a gis fi mu daanelee rek ak yow fiñ la laajee, fi la waa ji wooyee di la wax nañ wax ci xam Yàlla, nga laaj ko ci diine mu dàq ko.
Ba mu set.
Taalibe Baay Ñas, kenn waru koo gën a fonk diine.
Dëgg la.
Kenn warul koo gën a jàpp askaaru tariqa tijaani yi, parce que tariqa mahdel wa ridwaani fan la ussisa bi sunnati wal furqaan.
fadli
Kon dëgg-dëgg booy xool da ngay gis ne taalibe Baay, booy xool mooy garaat bi gën a fort, parce que nit mënul nekk taalibe Baay te nekkoo taalibe Cheikhu Tijaani.
Dëgg la.
Te mu wér nag, taalibe Cheikh Tidiane bu wér, waxuma taalibe Cheikh Tidiane boo xam ne dafa jàpp tariqa bi pour tabarruk, mais dafa jàpp tariqa bi ba tariqa bi xeggale ko ci jëm Yàlla ji tabaraka wa taala. Taalibe Cheikh Ibrahim mooy koo xam ne day nekk taalibe yonantu bi pire. Kon lépp lu yonantu bi andi, samaan wa taa, da nga koy dégg, da nga koy topp par la force, parce que yaa ko d'accord. Moo tax al insaan muxayyar, waaye walay sa musayyar. Nit dañ koo tànnaloo, waaye duut ku ñu ijbaar ne ko da nga gëm force. Kon boo amee droit gëm yontu Yàlla Muhammad, lim andi da nga koy appliquer benn par benn. Boo gëmee yonantu bi, ñu ardu la tariqa tijaani, da nga koy appliquer. Cheikh Tidiane nee na: "Law alimtum maafil." Fii rek ngay gis taalibe tijaan boo xam ne day toog un mois, 2 mois, 2 ans du dem wasifa.
Kon wasifa moom waajib la.
Wasifa waajib la, parce que ci arkaanu tariqa tijaani la bokk. Te Cheikh Tidiane nee na: "Law alimtum maafil Wasifati."
wasifa.
Su ngeen xamoon li nekk mbóot mi ne ci wasifa, la atawhaa, da ngeen dem wasifa, walaw habwan, donte da ngeen di béréngu di dem wasifa.
Mais may nañ nit ki mu koy def moom kenn?
Su fekkente ne amul ngànt, usru maqbul. Te Baay Ñas wax na ne aljamaa, nu mu ko waxee te Baay nee na al usru, ngànt, laa yaduumu.
Dëgg la, du sax de.
D'accord.
Ngànt du sax, wala yaumu xabila, mbooloo yëpp.
Am naa sama benn xarit boo xam ne place am lay wasi wasifa.
Waaw, am na yenn yoo xam ne du ñàkk comme sa genre gi. Yow sa liggéey bi ci jaamu Yàlla la bokk, parce que information yi ngay jox nit ñi, ñu di ci gindee ko, te bu taxutoo nag information yooyu mën nañoo réer, wala ñu sànn su wala ñu njort njort lu ñaaw.
Lu demee
lu demeewul noonu. Loolu noonu ci usri yi la bokk.
Day bokk ci ngànt.
Am na ci yoo xamante ni ci usri yi la bokk, mais am na yoo xam ne nit ki moom moo koy créer boppam te taxul mu nekk usri. Kon dëgg-dëgg nit ki bu d'accordee tariqa tijaani, da ko war a appliquer ba mat.
D'accord.
Ci biir tariqa tijaani boobu nag, fa la Cheikhu Tijaani wax na: "Taati faydatun ala ashaabi." Faydu dana ñëw ci samay taalibe.
Ma joxoñ faydu bi.
Léegi nag ñun Ndax ci asxaabu Cheikhu Tidiane lañ bokk wala bokkuñ ci?
D'accord, faydu bi sax dama bëggoon ñu def ko deuxième partie.
Acca bismillah.
Nga xam ne bu ñu demee ba 11 heures. Kon Thiam Diaw, yow tamit sa taalibe bi it moom tamit lëf la de.
Noonu nee naa la ku la neex ci sama mbooloo. Man ku la neex rek invité la. Waaw, ku la neex rek invité la. Ñu ngi faak lu ëpp 10 nit ñoo xamante ne koo ci invité fii boo ko fi tegee, moo ma gën a fasaa, moo ma gën a jàng, moo ma gën a mën a leeral. Te loolu wax naa la ko téléphone.
Waaw. Cheikh Ibrahima mii de moom jàmbaar la. Ma nuyu waale ci sama mag, sama xarit Serigne Abdoulahi Diago. Xam naa mu ngi cox soow ma, waaye ñu ngi koy nuyu di ko seet. Léegi nag ñu dugg ci tasawuf ak Baye Niass, bu ko defee ñu door a ubbi téléphone bi. Tey boo ñu doon leeral lan mooy tasawuf sax d'abord, ndax tasawuf wax ji bëri, lii mooy tasawuf, laa mooy tasawuf, tasawuf biddaa da cee bokk, dañuy dugal tarixa yi, yooyu du biddaa, yëpp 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 ci tasawuf. Ba ci kurus gi sax nga yore ko, ma yore ko, maa ngi gis démb ñu koy sikkal ci benn vidéo. Tey boo ñu doon leeralal lan mooy tasawuf, loo ñuy leeralal? Te nag ñu fàttali ne sunu yaay sax nag wax dëgg Yàlla ay xooxi tàndar ma la yoroon.
Wallaay.
Wax dëgg Yàlla suma kurus gi ba ma ko téyee ma ne ah lii de bu ko yaay saamoon ci jamono jooju moom Doon na noppalu.
noppalu na. Wallaay ndeysaan.
Bisimilah.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon. Di jullewaat ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di wax ne tasawuf mooy soufisme rek.
Soufisme.
Soufisme googu nag, cëslaayam ci mbindu sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass.
Radiyallahu anhu.
Nee na mu ngi bàyyeekoo ci Seydina Alioune. Ci moom la bàyyeekoo.
Moom tasawuf.
Tasawuf.
Ci.
Ci moom la ballee. Léegi nag tasawuf dafa nekk mbir moo xamante ne dafa ñëw pour renforcer nit ki diineem. Ñun duñ d'accord tasawuf mukk nit ki ne daf cee nekk tax muy màbbu julli. Loolu moom duñ ko d'accord. Waaye nag Yàlla mën na koo dimbali ci tasawuf gam ne mu xamee ci loo xamante ne ni ala kulli haal ki demoon jàngi ba keerit mën na koo umpale. Ndax dafa am loo xamante ne nii Yàlla moo ko santaane wàcce ko fi. Waaye nag mu nekk ay mbir yoo xamante ne nii ala kulli haal nit ki bu góorgóorloo ci yoonu tasawuf, maanaam ci wird yi nga xamante ne nii ci lay jàpp, parce que tasawuf loolu la rek, ay yoon la, ay tarixa la. Te bu dee tarixa, bu fekkee nit ñi dañ ci am problème, Alquran wax na ko: wa an law istiqaamu ala tariqati la asqanaa man xadaqa. Kon su ngeen jubee ci yoon wii, da ngeen naan ay ndox yu neex te na tëx. Ndox yooyu yan ndox la? Ba léegi Alquran a koy leeral: masaalul jannati lati wa udel mutaxuuna fiha anhaaru min, kon anhaaru min maayin mu nga fa, anhaaru min anhaaru min anhaaru min.
labanin, xamrin,
Kon anhaar yi ñoo ca ne.
Dëgg
la. Waaw, ñeenti anhaar.
Ñeenti anhaar la. Kon ala kulli haal tasawuf mooy yoon woo xamante ne jaam bi daf koy jël pour mu gën koo jegeel boromam. Loolu moo ko tax a jóg. Tey julli gee ñeenti ràkka la. Ci tasawuf ci la la Yàlla di baaxee ba nga xam lan moo waral ñeenti ràkka yooyu. Lan moo waral julli gee bi? Bu dee góor la, ñaar ràkka yi ci kaw nga koy wax, ñaari ci suuf nga koy wax. Kon xam nga kii ki pare wut a julli gee moom soxlawul mu ko xam. Kon da ngay julli gee ba pare, xam ne yow mi yaa ngi julli gee, après na nga def benn interrogation. Mooy li may def nii, lu tax mu nekk ñeent rakka? Donte ñenn ñi dañuy jàpp ne domaine la boo xamante ne ci domaine Yàlla la, waaye tasawuf loolu moo ko tax a jóg.
Ñoom bañ nañ ko ba sax julli këpp këppal lañ koy woowee.
Dégg nga.
Këppal.
Kon loolu jaam bi war na góorgóorlu ba xam moom julli gee gi ñaari rakka yi lu tax muy wax ci kaw, lu tax muy biral, yeneen ñaari rakka yi muy yelo. Lan moo tax fajar gi mu koy wax ci kaw? Lu tax tisbaar mu koy wax ci suuf? Lu tax tàkkusaan mu koy wax ci suuf? Lu tax gannaaw tàkkusaan kenn du ci naafila? Waaye lan moo tax tamit li nga xamante ne mooy timis, ñaar yi mu koy wax ci kaw benn bi mu koy wax ci suuf?
te gàttal ko, Macha Allah, noonu am solo. Waaye yéen tamit kon est-ce que ñun jotul ñu def benn campagne boo xam ne dañuy leeral tasawuf? Ndax gis nañ fi nit koo xam ne nee na tasawuf la, toog ne sama dàll yii moo gën Baqara ba Naasi. Yooyu tamit wax dëgg Yàlla ñooñ tasawuf wala ñenn ci ñi ñuy wooyee tasawuf ñooy wax lu mel noonu.
Waaw, loolu njuumte la. Njuumte la bu mag. Loolu damm-damm bu rëy rëy la. Ñu ngi ciy jéggalu Yàlla.
Ci jamono giñ nekk ñun ba pare di jamono wante ku koy wax.
Waaw, waaye nag ñàkk julli gi moo waral loolu. Parce que boo julliwul sa xol du defaru. Ba mën a xam leen li, ba mën a ragal sax leen li, ndax julli, yéen a ko wax léegi, julli dafay jël dàq ci tilim tilim ci nit ki. Mais nag nit ki ba toogee ne man du ma julli, du ma war, yi yëpp ay caaxaan la, nangam nangam, kooku mën xaar leen ci moom mu wax lu gën a rëy sax loolu.
Loolu moom ñun duñ ci ànd ba ilaa yawmi diin. Xam nga am na wax joo xam ne boo ko waxee mu diis. Fekk diisut.
Ndeysaan.
Ñun waxuma sax lu Yàlla digle. Waaye ñun yonent Yàlla Muhammad sax dañ koy jaamu ci gàttal. Jaamu ga nag teguñ ko ci dara lu dul ne yonent bi moom. Wa maa yantiqul anil Kon kooku du wax mukk ci bànneexu bakkanam.
hawa.
Suñ sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass dafa wax mu ne yonent boobu huwal habdu haqqan wal anaamu abiduhu. Yonent boobu rek mooy jaamu Yàlla bi, maanaam tey ki mën a jaamu Yàlla ba Yàlla am satisfaction ci jaamu ga mooy yonent Yàlla Muhammad, point. Bàyyi ne wal anaamu abiduhu, mbooleem jaam yi ay jaamu yonent bi lañ.
Ndeysaan.
Moo tax yonent bi daf ne julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Moom mën naa defal boromam loo xamante ne borom bi mën na ko valider directement. Waaye ñun bu ñu def dañuy def ba pare jox ko. Moom ci boppam mu jox borom bi. Mu soog a valider. Parce que moom mooy suñ intermédiaire suñ diggante ak Yàlla. Loolu mooy position yéen ci Yàlla Muhammad. Kon ala kulli haal, képp koo xamante ne wax dëgg sa Yàlla yaa ngi tarxiis. Bëri na nag lu nit mën a dégg. Mu sut xelam. Mu njortu ne li waa ji wax safaanoo na, fekk safaanoowut. Loolu tamit dama ciy bàyyiloo xel ñëpp. Du wax juñ dégg rek ne nañ ko ayibal, déedéet. Nañ doxee lislaam. Doxee lislaam nag mooy lislaam moo ñu jàngal nañu même faasiq sax su la dikkalee ak xibaar fata bayoonu na nga ko leerlu. Kon nit ñi nañuy leerlu yenn yi, du loo dégg rek nga ne ah diw de wax na lii, déedéet, du loolu.
Wala subhanallah.
Waaw, wala subhanallah, wala tamit ngay jël yenn yi di ko dagg. Di dagg ay wax. El Hadji Malick wax na lii rek ma dagg wax ja la ma ca intéressé. Ñëw teg ko ci penc mi, ñëpp di ci waxtaanee li di wax, li di wax, li di wax. Te jotuñoo déglu ay leeral ci loolu. Loolu Yàlla sax bu ñu ko defoon, dana métti de. Yàlla wax na mu ne lan tanaalul.
Birra.
Nañ ko dagg foofu ñu xool ba xam. Est-ce que lii danañu arrangé?
Déedéet, sëñ Thiam, jamono sax moo toll fa am sax yow sa voix rek bu ko nit ki amee. Ak boole ko texte mën na ci mën na laa wax loolu loo waxul.
Dëgg la.
Waaw, jamono moom toll na foofu.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu bàyyi ci xel, xaw ma intelligence artificielle lañ koy xaw ma.
Intelligence artificielle.
Waaw, boobu moom xaw naa indi benn ñol-ñol. Waaye itam ba tey ñu fàttali mbokk yi ne nag léegi ñu ubbi téléphone bi. Waaye kon daal tasawuf daal mooy alxuraan ak sunna ju wér péng.
Jeex na.
Biñ ko tënkee rek mooy loolu mooy tasawuf.
Waaw, ci gàttal loolu mooy tasawuf. Tasawuf mooy alxuraan ak sunna ju wér péng. Al tasawuf lépp loo xam ne ñu ngi ko ciy def, doo gis mukk fu ko alxuraan di dàqe. Bokk na ci li ma wax léegi muy gis Yàlla. Nit nag mën naa jàng lool sax nag, ubbi ay daara yu dul jeex, nga wax ko ci kanamam mu weddi ko. Fekk moom yëgul ne alxuraan ci boppam yaxal na loolu. Yàlla wax na yonent bi ne ko qul haasihi sabili, waxal ne lii mooy sama yoon. Ad'u ila llaahi, damay woote jëmale ci Yàlla, ala basiratin, ci gis. Ana wa man ittaba'ani, man ak képp ko ànd ak man. Feneen li ëpp ci li koy lay, liñ koy layee mooy yonent Yàlla Moussa.
Moussa, waaw.
Moussa sax bi mu demee wax Yàlla ne ko dama laa bëgg a gis, Yàlla def ne ko xaala lan taraani.
Taraani.
Kon wax kon wala maa jaa Moussa li miiqaatina wa kallama rabbuhu qaala rabbi arini unzur ilayka qaala lan taraani walakin unzur ilal jabali wa in istaqara makaanahu fa sawfa taraani falamma tajala rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Musaa saa'iqan. Ñu bëri bëri dañuy layee ne Moussa sax gisul Yàlla, waaye nañ teewlu alquran rek. Alquran def ne li njëkk ci liñ war a mën a firi mooy wala maa jaa Musaa li miixaatinaa. Miixa yooyu mooy lan? Borom xam-xam yi ci wax liñ leen war a njëkk a laaj mooy miixa Yàlla yi mooy lan? Luy miixa Yàlla yi? Léegi nag mu wax ak borom ne ko Yàlla dama laa bëgg gis, Yàlla ne ko xaala lan taraani, mënoo maa gis. Ñenn ñi layee fa ne lan bu dàqee du saxal. Loolu moo tax ba Yàlla bu xasee wax Musaa ne ko lan taraani mooy mënoo maa gis, mooy dootul saxati.
Déedéet.
Waaye bu léegi bu ñu delloo ci alquran dañuy gis ne lan day dàq di saxal. Gis nañ fële alquran ne lan tanaalul birra hatta Saxal na de.
tunfiqu.
Lan nu'minu lakka bi ko ñooñu Musaa waxee Musaa ba léegi saxal na. Hatta
nara Allaha jahra.
Kon lan bëri na foo xamante ne gis nañ ko ci alquran bu ñëwee day dàq ba pare saxal. Léegi nag kon bu Yàlla waxee Musaa ne ko lan taraani, Walakin unzur ilal jabali, waaye xoolal ci doj bi. Wa in istaqara makaanahu fa sawfa taraani, doj bi bu saxee place am xel si nga maa gis. Ñu ne falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali, bi Yàlla defee tajali ci doj bi. Bu boobaa doj bi dafay doj bi jangaloo dakkan. Wa xarra Musaa, gis nga doj bi dafa mokk, Musaa daal di xëm. Bi Musaa ximmale ko lu mu wax? Qaala subhaana ka tubti.
Ilayka.
Kon ka moom Muxaatab la.
muxaatab.
Kon jàkkaarloo na ak Yàlla ne ko qaala subhaanaka tubtu ilayka. Leneen li ci gën a amaat solo mooy wa ana awwalul mu'minin. Lan moo tax Moussa wax ne wa ana awwalul mu'minin? Mu'min la woote de. Te Moussa Adama ko fi jiitu, xanaa Adama moom nekkutoon mu'min? Ibrahima moo ko fi jiitu, xanaa Ibrahima nekkutoon mu'min? Ñi fi jiitu Moussa bëri nañ lool, xanaa nekkuñu woon ay mu'min? Ba tax Ibrahima ñëw ne wa ana awwalul mu'minin. Est-ce que léegi kon duñ jéem a lijjanti ba xam loolu noonu lan lay firi?
Nan la demee?
Lii mooy tasawuf. Tasawuf daal mooy li alquran doon wax, suñ ko doon tënk ci gàttal, mooy afalaa yatadabbaruna alqurana am ala qulubihim aqfaaluha, ndax yéen du ngeen setantal alquran. Kon yoonu tasawuf mooy yoon woo xamante ne dañuy bëgg di setantal alquran, di setantal li nga xamante ne mooy sunna.
Beneen ba tam dafay laaj itam kii comprendre laajte du wàññi dara, ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun.
in kuntum laa
Boo laajee rek, bu ko defee ñi xam danañ la xamal. Mooy gën ñol ñol ji mbaa sax nag nga gis surtout xew xew léegi. Ñu jël bind mag mag moo xam ne lim liggéey ci lislaam, amoo mbokk bu ko liggéey ci lislaam, nga jël bindam taf ci internet bi. Ah, naan lii da nga koy dajji. Bu fekkee sax am na kuy ñëw di défendre sax, nga jéem koo wàccee wala yu mel noonu. Yooyu jàngal la yoo xam ne nañ ci moytu, ndax mag ñi seeni wirda tookale ci seen yaram pour ku leen di ŋàññ. Loolu nag lu mat a seetlu la. Kon nag ñu jaajëfal El Hadj Diack, moom moo nekk ci technique bi. 11h ñaari simili moo ko tere siiw. Man ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80, ci ngeen di duggee ci jotaay bi. Yéen ñi ñuy dab, ñu ngi dalal Thiam Diaw, nekk muxaddam dëkk fële ca Cikkat, ànd ko ak Cheikh Ibrahima Seck, ñuy waxtaanee tasawuf ak Maulana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Kon képp ku bëgg a participer ci jotaay bi rek, moo xam da nga am laaj sax boo bëgg ñu jàllale ko, incha Allah sunu gan yi tontu ci, man nga woote, waaye itam ñu moytu hors sujet. Am na ku nekk ci téléphone bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar sëriñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Noo tudd ak fay wootee?
Ñu ngi lay woowee ci kër Kër Biram.
Ci kër Kër Biram, tur bi nan la?
Sengaan Diouf.
Sengan Diouf.
Ayca, bisimilah Diouf, naa fi yow.
Maxey meen.
Ayca, continuer.
Jam soom kay.
Alhamdulilah, bisimilah.
Sëriñ bi, ki nga dalal noonu. Rakk la ci ñun, muy rakk ju baax.
Ndeysaan.
Rakk ju Yàlla baaxal, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Mbiri Yàlla ak yenent rek a ko ñor ak Seexu Tijaan nag. Muy def góorgóorlu boo xam ne. Jonte ñun ñëpp looloo ñu war te yombut. Waaye moom mu ngi ciy jéem wàllam.
Ndeysaan.
Ku baax, ku respecté magam ñi, ku xam cëru kilifa te mu jox leen ko, ku baax a ngi noonu nga dalal.
Alhamdulilah.
Amut xam-xam rek mu tax ko kum gis def la ngay keneen ku dul moom, moom kum gis rek def na la comme boppam.
Ndeysaan.
Ku baax, ku yéene jaami Yàlla yëpp jàmm it nag.
Alhamdulilah.
Du ci poosam, du ci alalam, du ci waxam, kàddoom goo xam ne bu ko waxee nga am lu baax yow dana ko wax.
Macha Allah.
Ku baax la ko ay bokkam gërëm a ngi noonu.
Jërëjëf Diouf.
Yoon wi mu tegu, Yàlla mu mën a dimbale jaamam, Yàlla na ko ci Yàlla dimbale.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yàlla gën koo taxawu te gën a dëgëral ndëgër.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Amiin.
Ci barke yonent bi. Yow mi ko dalal nag, jërëjëf.
Jërëjëf Diouf.
Ndax bari na ñu am xam-xam buñ mën a teg ci taabul ji ñu waxtaanee ko, waaye amuñ place buñ koy waxee.
Dëgg la.
Ku ci mel ni yéen it te ngeen tàmbali ko, yal na leen Yàlla dimbale ba ngeen mën ko àggal.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Yal na émission bi dem ba weesu seen njort fi ngeen bëggoon mu yem, yal na ko romb.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Barke yonent bi, jërëjëf.
Jërëjëf Diouf.
Kontaan nañ bu baax, da di rakk ju baax joo xam ne bu ngeen ko dalalee ñun mënuñoo ñàkk a dugg rek pour joxe suñuy témoignage ci moom.
Dëgg la.
Ku farlu la, ku baax la, ku juba ngi noonu, ku Yàlla dimbale la.
Ndeysaan, macha Allah.
Ñu ngi koy ziar bu baax, di la ziar yow mi ko dalal, jërëjëf.
Jërëjëf, alhamdulilah. Lii lañ naan wama sayit na illa bi ma alim na. Ñu sant ko gërëm ko. Seede moom li nga xam rek nga mën a seede ci nit ki. Mën ngeen def ni moom 33 le 910 15 80, 33 910 15 80. Ku am laaj bu indee laajam danañ ko mën a tontu incha Allah rabbi, suñuy gën yaa ngi fi. Kon Cheikh Ibrahima, ban commentaire ngay def ci lii? Allo, salaamaaleykum.
Voilà kooku. Salaamaaleykum. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax. Noo tudd, fay wootee?
Maa ngi wootee diwaanu Latmingué.
Tur bi nan la?
Baye Lo.
Cheikh Baye, ñu ngi ziar bu baax loo.
Yàlla na nangu ziar, yéen jàmm bu baax.
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, macha Allah, ñu ngi rafetlu émission bi lool.
Jërëjëf Lo.
Waaye yéen ngi dalal suma xarit ku baax.
Waaye yow it ñu ngi la fi xaar nag.
Incha Allahu rabbi.
Saa yow rek da ngaa jafe de.
Ah, mun nag xam nga rek maa ngi si kursi kursi rek.
Bisimilah.
Wallaay, ñu ngi dalal suma waay ju baax muy Thiam Diaw.
Ndeysaan.
Xam naa ne jox ma ko bu noonee, xam naa mën a wax.
Ayca,
bisimilah. Bisimilah, Baye Lo, maa ngi lay ziar.
Yaa si siyaane la Cheikh bi.
Maa ngi romb léegi sa place di xool ndax yaa nga fa, gisuma la.
Wallaay, maa ngi ndeqam gerte mi ne damaa taaw sax ngir déglu émission bi tey.
Dëgg la, dëgg la.
Wallaay, kontaan nañ trop si kàddu gi.
Wallaay Philippe.
Wallaay, wax dëgg Yàlla, xam-xam jógee na fi tey.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Ah, kon lu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass rek wax na mu ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Baye moo wax ne fil ilmi umrihi wa imaamul amal.
Wallaay, wallaay.
Baye mi ne xam-xam daal mooy lépp.
Dëgg la.
Kon doomu aadama daal lépp lay ut dama jiital si xam-xam.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla, xam-xam bi fasaana leer na.
Dëgg la, dëgg la.
Te amul sikki sàkk ne wax dëgg Yàlla yaa ngi liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass.
Macha Allah.
Te Baye moo wax ne bi xadri ma tuhibu tanaalu amdaad.
Dëgg la.
Kon ala kulli xaali daal, yow daal dañ lay ñaanal Yàlla. Ñaanal Yàlla mooy ñaanal suñu bopp te mooy ñaanal waa dëkk bi.
Amiin waay.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Kon wax dëgg Yàlla, waa sëñ Malick. Kii ku jaral ñaanal Yàlla la.
Macha Allah.
Koo xam ne français la jàng, muy wax kàddu gi si arab nii.
Mu leer nañ.
Kon kii wax dëgg Yàlla, su ndaw yi meloon ni moom. Kon wax dëgg Yàlla dëkk bi dana avancé lool.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag duwul lenn lu nu yar ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak yar ak sang Barham Ndiaye.
Radiyallahu anhu.
Loolu lu ko waral mooy ne dañuy dem gëstu ji. Nit ki doona da ngaa dama war a jàng français rek, du ma dem gëstu ji. Du fenn, du lenn.
Dëgg la.
Xam-xam daal newut fenn, new si benn askan. Boo góorgóorloo rek Yàlla dimbale la ci. Te mun a waxtaanee si góor goo xam ne mu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Moo wax ne fa man raama darki fistiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahalan muharrama. Kon dañuy gàttal kàddu gi, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bàyyi loolu, dinaa la jël si de. Danaa ñëw ba sa place jàpp la ci loxo. Ñu ñëw ci plateau bi, loolu moom dina am incha Allah. Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko, woy leen def ni moom 33 le 910 15 80. Cheikh Ibrahima Seck. Sa jàngat, sa commentaire ci kàddu yi nga xamante ne bii sang bi yëkkati na ko ci boobaak léegi.
Waaw, Thiam mu ngi wax ci tasawuf. Tasawuf buñ ko waxee rek mën nañoo jël xadis bi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon: li kulli ayatin zahiran wa batinan wa xaddan wa madlaan ila sabati abtunin wa ila sabain. Yonentu nee na aaya bu nekk rek am na zahir, am na baatin. Su fekkente ne nag nit ki dafay dund zahiru aaya bi rek, bàyyi baatinu aaya bi, kooku nekkut koo xamante ni kuy dund tasawuf la. Te junj na ko ci waxam, Sëñ Tuuba dafa wax ne man tasawafa walam yatafaqah faqad fasaqa, wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tasandaqa, wa man jamaahuma faqad xaqaqa. Kon dëgg-dëgg da ngay gis ne nit ki mënul dund lislaam zahir bi kese, bàyyi li nga xamante ni moom mooy baatin bi. Te bàyyi dafa waxoon ne bi zahiri shar'i waaye wa nuuril mubin rabbi salikina bila sakkin wala riyabi. Te feneen la bàyyi waxaat ne wala yekku xisru diini xazza muhibbina bali lubbu lubbu lubbi maadaataaye. Kon dëgg-dëgg da ngay gis ne sariya bii nii kese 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 mënul dem te àndul ak baatin. Kon nit ki faaw mu dund sariya, mais faaw mu dund baatin. Te Yàlla moo wax ci Alquran ne huwal awwalu, Yàlla mooy awal.
Aca xaar ma jël auditeur bi. Salaamaaleykum. Lat FM.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Haj Malick, ñu lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax sama waaje.
Ah, maa ngi lay ziar bu baax di la ndokkeel.
Si, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Di la nuyu di ziar mboolem ñi nga xamante ne yeneen bokk plateau bi, di nuyu waa Latmingué yëpp ñuy teewlu, rawatina imaam mi ak borom xam-xam yi ñuy teewlu yëpp. Dégg nañ ñu ngi suivre émission bi depuis Dakar, kontaan nañu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Amadou Sy.
Ah, di wax rek xanaa li ñuy dolli si émission bi, di nuyu jàmbaar yooyu nga invité, jóge ba ci kër jër, nekk tamit dëkku xam-xam, nekk tamit dëkku tarbiya, nekk dëkk jàngalekat yi tamit, tabarakallahu, di leen nuyu, di leen ziara. Ah, di leen wax ne liñ ko wax yëpp lañu xam la, lañ maîtriser la, moo tax leer na lañ ci bopp nit ñi. Liñ ko wax génnul waxu mag ñi, génnul waxu yonente bi, génnul tamit waxu Yàlla subhanahu wa taala. Ah, kon ñoom tamit dañ leen jaajëfal, ndax nit nag bañ la jiitalee ci diine, booy wax ci diine War ngaa fexe ba ñi ngay waxal ñu mën a dégg li ngay wax. Waaye tamit mu wóor ne génnul diine nag, génnul sariya, génnul sunna, génnul xaqiqa. Ñun nag liñ ci doole rek mooy gën a fàttalewaat nit ñi rek seen bopp, nit ñi gën a xamaat seen bopp. Ndax nit ki buñ lay jàngal maarifa wala buñ lay jàngal xam Yàlla wala gis Yàlla, yooyu yëpp la ca jiitu mooy nit ki nga xam yow yaay kan ba pare. Boo xamee yow yaay kan nag, bu boobaa di nga xam ki ngay jëflante subhanahu wa taala mooy kan. Kooku nag ñu bëri suma genre yi foofu la ñuy réere seen bopp ba pare. Moo tax ñu ñuy rangu ay maqaama, di xëcc ay wilaaya, di xëcc yu bëree bëri. Waaye fekk nag seen bopp rek la ñuy réeree nag. Waaye nag buñ gënoon xamaat suñ bopp rek, incha Allah rabbi, bu ko defee dinañ gën a xam Yàlla, dinañ gën a xam fu ñu teg suñ tànk. Rawatina nag ñu gën a fonkaat suñu farata yi, ndax farata yi nga xamante ni Yàllaa ko gàll ci ñun mooy la gën a tuuti ci jaamu Yàlla yi ñu war a def. Ndax jullit ci war naa fexe ba def lu ëpp loolu ci jaamu Yàlla. Waaye nag pour nga def ko, il faut nga xam jaam yow mi koy def, yow yaay kan nag ba pare. Boo ko xamee nag, boobaa nag pour nga xam Yàlla day yomb ci yow. Incha Allah ñu bañ a guddal rek, dañu bëggoon dugg rek ziyaare la, ndokkeel bu baax a baax ci aljuma ji. Wane tamit suñ kontaante ak suñ mbégte ci émission bi, dégg nañ kontaan lool, Hadj Malick.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Amadou Sy, moom sëtu Serigne Thierno Siré Diop la. Ñu rafetlu bu baax a baax dugg gi, waaye nuyuwaale sunu waajur, sunu xarit Thierno Amadou Diop, waaye teg loxo bi, nuyoo bi ci loxo mu àggale ko ci Serigne bi Cheikh Omar Diop. Kon Cheikh Ibrahima, yaa yoroon kàddu gi.
Waaw, ñu ngi woon ci Yàlla moo wax ci Alquran ne: Huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu. Waaye wa huwa bi kulli shay'in alim. Yàlla mu ne huwa moom Yàlla al awalu. Ci ni ko gaa yi di firee wala ulama zahiri ni ñuy firee, mooy huwa mooy Yàlla. Yàlla moo taxaw ne huwa al awalu. Te Yàlla moo taxawaat ne wa ma kunna ghaibin. Fàddu wuñ ba pare, Yàlla jëlaat boppam def ko damiru ghaib.
huwa damiru
Kon loolu ba tey tasawuf mooy leeral loolu. Te huwa sax xëy na nekk na maxaama beneen boo xamante ni ñun mën nañ koo jox keneen ku dul Yàlla, parce que huwa mën nañoo wax ne mooy yonentu Yàlla Muhammad. Parce que yonentu bi ci nit ki mooy ruuxu nit ki. Te ruuxu nag dëgg-dëgg moom moo fàddu ci yaram bi. Te Yàlla moo wax ne aalamul xaybi wa sahaada. Yàlla mooy ki xam li fàddu, mooy moo xam li teew. Te li fàddu ci yaram bi moom mooy ruuxu doomu aadama bi. Waaye li présent ci yaram bi, loolu li présent loolu mooy yaramu doomu aadama bi.
Yaramu doomu aadama.
Te yaramu doomu aadama.
Xaaral ma jël auditeur bi la dafa. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, suma sëriñ.
Honorable député Alaaji Sadio Sow.
Nuyu naa la, suma sëriñ, siyaar naa la.
Ah, yow gars yi dañ laa buux tey de, nu mu demee noonu?
Waaw, dama xaw a biddanti.
Ah, cere ji la, cere ji.
Waaw, cere ji ak meew mi la, moo tax ñu jiitu ma si yoon bi.
Ayca, bisimilah.
Mais danaa leen dàpp soobe Yàlla nag.
Ayca, baax na, incha Allah.
Waaw, maa ngi siyaar ñooñ ñooñ nga invité.
Jërëjëf.
Muy Cheikh Ibrahima ak Cheikh Ndindi Thiam. Waaye nag man sëñ Malick, tur bi de moom dafa ala daw mi moom. Waaw, Thiam la sant ah.
Jaw.
Jaw la sant, Jaw.
Jaw.
Ah, Jaw nga sant.
Sow.
Waaw, dama foogoon ne Thiam nga sant.
Nga kaajoo ga ah.
Konoon kay danaa ko dóor ay yet ba man kontaan.
Ndeysaan.
Mais nag comme Jaw la sant rek, damay wëññeeku ndànk, ñemeetuma.
Waaw, wëññeekul.
Mais ñoo ngi siyaar daal di déggee waxtaan bi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Sow.
Dëgg Yàlla rafet na lool. Te lu ñuy wax am na njëriñ lool.
Macha Allah.
Képp kuy wéttale ko émission bi daal, maa ngi lay ziar di la ñaanal fan yu gudd.
Ndeysaan, jërëjëf Sow.
Waaw, man nag ñaam na damay laaj ñaari laaj.
Ca bisimilah.
Benn laaj bi en tant que ay muqaddamu baay. Man dama dégg, dama gis ne ñoom waa taalibe baay yi, fépp fu ñu defee daayra, dafa bari lu ñuy lu taalibe yi di daanu. Di daanu, di yuuxu. Waaw, loolu moom ci mbir mi la bokk.
Lu ko waral?
Waaw, lan moo ko waral daal? Ñaareelu laaj bi, damay dégg toujours ñu naan jàkka yi mooy néegu Yàlla. Jàkka yi ñooy néegu Yàlla wala xolu doomu aadama yi mooy néegu Yàlla? Ñaari ci yooyu daal laay leerlu daal. Incha Allah.
Jërëjëf sëñ Sadio. Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa li wér ci liñ jàng mooy jàkka yi moom mooy néegu Yàlla. Loolu nag xaw ma langage codé la wala déet. Waaye sunu invité yi dinañ ci ñëw.
Cheikh Ibrahima, yaa koy tontu la Caam Jaw nee na lu waral buy daayira amee xaal yeeg jooy yi, lan moo ko waral?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo jaar ci ligne bi, li ko dalee ci Sengaan Diouf ak ñi fi jot a jaar yëpp.
Ba Sadio Sow.
Ba ci Sadio Sow. Sow Soween bi, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay bëggee bu baax. Waaw, dafa am loo xamante ne bu fa doomu aadama bi yeggee,
dootu mën tee contrôler boppam.
Dootu mën a tee téye boppam, loolu la ñu xaal. Loolu nekkul nag loo xam ne day sax. Baay wax na mu ne al martabatu ka misli xaal.
Ndeysaan.
Martaba sax dafa mel ni xaal. Dafay dem di ñëw, waaye nekkul loo xam dafay sax daay man. Yenn saa yi nag, pour leeral i tamit li nga xamante ne moom la nit ñi di jëlee kër Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, amul benn turu jinne bu ci nekk. Baay Niass lim yor te ji ko joxe, mbokk mi wax na ko léegi, mooy laa ilaaha illallaah, mooy awalu, mooy aaxiru, mooy zaahiru, mooy baatinu. Waaye tamit nag mooy salaatul faatiha bi nga xamante ne ala kulli haal, képp koo xamante ne tiijaan nga, xam nga ne lii yaa ngi ci suba ak ngoon, gannaaw ba ñu ko Yàlla diglee wala ba ko Yàlla defee ba pare, digal ay malaakaam ñu def ko ba pare, digal képp ku gëm Yàlla mu def ko. Mooy julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax na mu ne inna Allah wal malaikatu yusallu ala nabi. Kon nag yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Li ci nekk nag ci luñ mën a feeñal mooy Yàlla moom julleem gi moom itlaax la, moom dafa sax. Waaye nag ñun dafa sant, dafa ñoo sant ñu julli ba pare sëlmal. Yàlla julleem gi amul sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad. Waaye ñun dañuy julli di sëlmal ci yonent bi.
Sallallahu.
Kon ci loolu nag nga xamante ne ñu ngi ci di ci wird, nekk ci di ci wéetal borom bi, di ci julli ci yonent Yàlla Muhammad. Loolu mooy dem ba ndeysaan boo déggee baatu laa ilaaha illallaah daf lay yóbbu fu kawe. Loolu moo lay yéegal ci yenn yi mu waral xaal yi nga xamante ne mi ngi koy gis. Waaye xaal ya du saytaane, du dara loo xamante ne lu safaanoo.
Te nag man noonu laa gisee un jour benn tëgg làmb, ñuy tëgg làmbam yàgg waaja àll de. Pour rek nga xam ne ku nekk ak li lay àll. Li lay àlloo Yàlla xam na ko. Tëgg làmbam yàgg rek waa ji yooxu, ma ne leen kii li muy yooxu, ñu ne ma tax, ñu ne ma ah xamuñu. Ma ne leen seytaane ko àlloo.
Waaw, loolu la, loolu la léegi nag.
Ay xaaral ma jël auditeur bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sang bi ñu ngi ziar, noo tudd ak fay wootee?
Sidi Ndour ci kër Kër Sano.
Sidi Ndour ci kër Kër Sano.
Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax.
Jërëjëf Ndour.
Ana Muxaddam.
Bismillah Ndour. Sidi Barham.
Ayca Sidi naane na café. Dafay ñëwaat ci 33 910 15 14. Léegi ñaareelu laajam mooy, nee na jumaa yi naan mooy néegu Yàlla, jumaa yi mooy néegu Yàlla wala xol yi mooy néegu Yàlla?
Waaw, ba léegi it sowen bi wax dëgg si Yàlla, bu dee néegu Yàlla, bu dee ziar la ñuy wax, néegu Yàlla bi moom Mooy jumaa yi.
jumaa yi la.
Innal masajida Lillahi fala tad'u ma'a ahadan.
lillah.
Kon jumaa yi daal wala jàkka yi ay néegu Yàlla lañ, buñ fa tudd keneen ku dul Yàlla. Waaye nag jàng nañ tamit ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne Yàlla wax na ne xajuma asamaanu juróom-ñaar, xajuma suufu juróom-ñaar, waaye xaj naa ci xolu jaam bi ma gëm.
Léegi problème am na kon.
Kon xaj na ci xolu jaam bi ko gëm. Kon nag wax dëgg Yàlla, buñ ne néegu Yàlla mën nañ koo firee noonu, xolu jaam bi mooy néegu Yàlla. Waaye nag lépp loo fi gis dafay fekk ne il faut que rek ñu teg benn mbir moo xamante ne nii comme tey ni fi yonent bi nekkee woon te nekk fi moom kenn kese, ba pare mboolem jullit yi war koo jublu. Kon dafay tegtale ne kaaba gi nga xamante ne tey bu ñuy julli moom la ñuy jublu. Te benn mbir rek la ci àdduna bi, li muy firi it mooy jamono ju nekk rek dafay am xalifa Yàlla boo xamante ne moom la ñëpp war a jublu ci jamono.
Xalifatullaahi fil ard.
Kooku la ñëpp war a jublu ci jamono. Kon kaaba googu dafa am ku muy misaal, dafa am ku muy jàngale, mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Ni jullit yëpp tourné jublu ko, noonu lañ war a tourné jublu ki nga xamante ne mooy xalifa Yàlla.
Acca baal ma fàttali numéro bi 33 la 910 15 80, 33 910 15 80. Lat FM, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi delloo ziar baax. Noo tudd ak fay wootee?
Ibrahima Sène ci kër Kër Sonu.
Ibrahima Sène ci kër Kër Sonu, bisimilah Ibrahima.
Maa ngi leen di ziar bu baax, alhamdulilah. Ana Muqaddam Thiam.
Maa ngi lay ziar seen Xalilullah.
Waaw, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ndokkeel bu
baax. Ziar naa la lu bëri waay.
Di am contentement bu baax waay.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi nii toog di ko déglu, macha Allah, rafet nga trop.
Macha Allah, jërëjëf.
Dégg nañ trop tamit.
Macha Allah.
Suñ xol tooy na trop, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lii rek lañ doon xaar na, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa toog kenn xoroja léegi di ko déglu rek, ma ne xaar ma oo sëriñ bi.
Dëgg la, Jërëjëf, jërëjëf.
te ndokkeel ko ci bésam bii. Bés bu mag la. Bés bu tey la.
Seydi Hadji Malick daal moo fa jaar, Seydi Hadji Malick moo fa jaar de.
Ndeysaan, jërëjëf, yéen a baax rek.
Kontaan nañ bu baax, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Ñu lay ñaanal jàmm rek ak tawfiix.
Amiin, amiin, incha Allah, amiin.
Yàlla wéral la.
Amiin.
Yokk la.
Amiin.
Aar la, sàmm la bu baax.
Amiin.
Amiin, amiin, incha Allah.
Bi jaahi nabil Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax waay, kontaan nañ bu baax.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ayca, ñu sant ko, gërëm ko. Mën ngeen def ñu moom 33 910 15 80. Waaye ñu nit ñi jaajëfal Alaaji Abbas Jabon, moom moo coordonné émission bi. Waaw, daal dañuy boole, ñu ngi bég ci loolu, incha Allah. Kon yaa ngi woon ci laaju Sadio bi, defe naa fa xaaral ma jël auditeur bi. Salaamaaleykum.
Waaw, Sidi moo des waat.
Ay ci Sidi, bisimilah, waaw.
Maa ngi leen di ziar, ana mu xam.
Ndour, ziar naa la, ziar naa la.
Ay dellu ziar.
Sidi Baram.
Naka yi tey?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Sama doomu bàjjan la nag, ku bëgg ceeb la, koo xamante ne moom.
Ah, ndeysaan.
Góorgóorloom ci tool yëpp, lu mu lekk lay wër. Ak takk jabar yu bëri nag. Seen kër néeg bu fa des mu dugal fa jigéen. Takk rek di dugal.
Macha Allah.
Waaw, bisimilah, Sidi Baram.
Muxadam, waaw.
Ay, bisimilah.
Kontaan nañ trop, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi teewlu waxtaan bi bu baax.
Macha Allah.
Ñun ñëpp ñu ngi toog di teewlu nii.
Jërëjëf.
Billaay, kontaan si bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Yal na Yàlla yokk la.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Ñu ngi ndokkeel ñi nga teewal foofu yëpp, ñi nga àndal noonu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, kontaan nañ daal vraiment.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah.
Ok, jërëjëf.
Ayca, ñu sant ko, gërëm ko. Sidi Ndour moo génnoon waaye ñëwaat na. Kon daal ci daaneel daal, kon ñaar yëpp mën nañ ko jàpp.
Waaw. Waaw, ci daanal moom ñaar yëpp mën nañ ko jàpp. Xam nga dafa bëri yoo xamante ne tey xëy na li ma jàpp mooy firi mi mooy des. Xam nga Yàlla wax na fee mu ne: yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjid. Ee yéen doomu aadama yi, dem leen ci bépp jàkka ngeen jëlee fa seen taar la wax. Waxul ngeen yóbbu fa taar de. Ngeen jëlee fa taar. Bëri na nag kuy dem jàkka da ngay solo ba jekk, def sa grand boobu, parfum ba mu rafet. Booy kaalaw nga kaalaw mbaa nga sol mbaxana mu rafet. Dem ca jàkka ja. Pour yow da nga faa war a yóbbu taar.
Bi salaamaaleykum. Ay ca kooku dem na, mën na ñëwaat ci 33 910 15 80.
Kon da ngay dem ci jàkka ji njort na yow da nga faa war a yóbbu taar, fekk aay waxul loolu. Yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjidi. Eh yow doomu aadama bi, demal ci bépp jàkka nga jëli fa sa taar. Yonent bi nag waxoon na mu ne li dagan mooy képp ku laxas waroo romb ñetti jàkka yi. Masjidul haza, masjidul aqsa ak masjidul haram. Ñetti jàkka yi. Kon ñetti jàkka yi ba léegi am na lu muy jàngale. Bu fekkee ci maanaa la, ñetti jàkka yi mooy alif laam miim.
Alif
laam miim. Ñetti jàkka yi mooy asamaan, suuf, jaww. Ñetti jàkka yi mooy bidiw, weer, jant. Ñetti jàkka yi mooy ngelaw, garab, doj. Ñetti jàkka yi mooy guddi, bëccëg, bés. Ñetti jàkka yi mooy sa ruu gi, sa yaram bi ak sa xol bi.
Allo.
Ayca, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Malick Sall.
Alhamdulilah, kan la?
Astel Gueye.
Waa kay, soxna Astel, ñu ngi ziar baax kay.
Ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah, alhamdulilah kay.
Xaaral ma jox la Bay Daaw, dama bëgg a wax ak Thiam.
Ayca, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah Guèye. Sama goro la, moom may soxna.
Yow, ñoo ngi ziar baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf, ziar baax a baax.
Ziar si émission bu nga nekk.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Waaw, émission bi neex na lool, di sant Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla, wax ji leer na, fasaa na. Waaw, yal na Yàlla jàppale.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Yéen waa rajo bi yëpp ak ñu ko toogal.
Amiin, amiin.
Sant ndoor.
Amiin, amiin.
Waaw, sant Yàlla ba, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, tabaarkalla.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, alhamdulilah.
Ñu sant ko gërëm ko, loolu de xaw ma ko woon.
Mooy sama goro.
Macha Allah, noonu am na.
Bu baax la.
Wallaay ndeysaan.
May ma jabar yu baax it nag. Maa ngi sant sama jabar bu baax. Xanaa bu fekkoon ne caméra yi dañ maa tiimoon, ku gis ni ma rafetee xam ne defar nañ ma balaa maa ñëw.
Xaaral ma jël kii. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, ñu ngi ziar. Allo, waaw, noo tudd ak fay wootee?
Alaaji Malick, fii lan Mengi.
Waaw, tur bi nan la?
Ndey Jaara Caam Mbaale.
Ah?
Ndey Jaara Caam Mbaale.
Ndey Jaara Caam Mbaaleen.
Waaw. Kon
Ayca.
Wolof rek.
Bisimilah Caam.
Ah, seen moom kontaan.
Aha, da ngaa def téléphone bi mais livre, da nga yor casque, dégg-dégg bi dafa xaw a des.
Ah, dëgg.
Voilà.
Dégg-dégg bi dafa des.
Voilà, nii baax na waa, nii baax na, bisimilah waa.
Ñëw na.
Waaw, baax na waa.
Kontaan nañ ci émission bi.
Jërëjëf Thiam.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg bu baax waaw.
Kontaan nañ ci émission bi.
Aha, jërëjëf Thiam.
Ah, seen invité bi waxtaanam wi neex na.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla, man de xaw ma ko, waaye kontaan naa ci waxtaanam.
Macha Allah, macha Allah.
Di ñaan rek na Yàlla defal ko jàmm te yokk.
Amiin.
Amiin, amiin.
Yaa rabbi.
Ma xam def ko mag, def ko mag mu ànd ak
Amiin yaa
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Ma leen doon ziare rek.
Alhamdulilah, jërëjëf Thiam. Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko. Kon daal sëriñ bi daal soxna si toppatoo na ko.
Waaw, toppatoo na bu baax.
Noonu am na solo.
Waaw, toppatoo na bu baax.
Noonu am na solo. Kon nag dañuy dem sunu ñaareelu xaaj. Xam naa nag moom auditeurs yi da ngeen ñu mayaat 8 minutes. Ñu ñëw nag laajte lan mooy faydu. Ndax faydu bi nag day jaadu nag bu ñuy waxtaanee Baye Niass. Yàlla dogal mu dëkk fii Sénégal, dëkk fii Kaolack. Di Saalum Saalum, mu nekk sax ca Saalum Saalum yi. Jël réew mi génn ko dugg biir Nigéria. Def fa loo xam ne tey bu ñëwoon ne la kuy lekk ci rek mbuum, man noonu laa ko jàngate toujours. Moo réalisé lii, da nga naan lii mënul ne. Waaye ñu toog ba benn jamono laaxar wa rek lañ mën a wax. Bañ déggee benn jafe-jafe bu am ci biti réew. Mu yàgg Cheikh Mamadul Mahi xaadimal umma dem ci seen biir toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba solution am. Kon dañ naan démb mooy tey. Tey boo ñu doon waxal faydu, man huwa faydu?
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon. Di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, di wax faydu moom. Jàngale biñ ci indi rek mooy li ci Baay wax. Baay daf ne fal hikmatu fi zuhri haazil fayda. Maanaam xikma gi nekk ci tey ñu feeñal li nga xamante ne mooy faydu. Baay Ñas nee na duxful imaan fi xulubi naas. Maanaam faiblesse su ngëm Yàlla ci xolu nit ñi. Li ci tege mooy ay kuréel gu rër ba pare di rëralaate. Lii nag Baay mu ne lii mooy xikma bi tax faydu wàcc. Kon faydu dafa ñëw pour renforcer nit ñi seen imaan. Faydu dafa ñëw ngir tasaaroo gi nit ñi tasaaroo. Mu boole waat leen bañ nekk benn. Bokk benn Yàlla. Bokk benn yonent. Bokk benn téere. Bokk benn xibla. Loolu moo tax a ñëw faydu bi.
D'accord.
Nit ñi génn ci seen tàqale ko giñ nekkee, loolu mooy xikma bi tax faydu wàcc. Faydu boobu nag laaj nañ Baay Ñas ne ko faydu luy faydu? Baay mu ne faydu su ma la koy misaalal dafa mel ni teen boo xamante ne nii dafa fees dell ak ndox te du ngacc mukk. Mu ne ànd ak baag boo xamante ne nii baag bu dëgër la, du bënn du toj. Ànd ak goj boo xamante ne nii du dagg mukk, du firiñce ko. Waaye nag am ndaw lu am kattan loo xamante ne du sonn mukk. Mu ne di tànk ca teen booba, waaye di ko sotti ci mbalka moo xam ne du jeex. Lii nag ba léegi li muy misaal, parce que Baay waxoon na mu ne wala yàqu xisru diini haza muhibbina bali lu bi lu bi mahdaataay, kon xot diine gi bu mu nekk sama ciru taalibe. Waaye Baay waxoon na tamit ne hayaati rumuzun kulluha wa isharatun tafassaru mahma zalikal xabru bushira. Man Baay samay wax yëpp ak samay joxoñ ak samay junj yëpp, samay wax hayaati rumuz, sama dund gi yëpp man Baay ay joxoñ la ak ay junju. Mu ne waaye dina fireeku bés bu sama xabru bi dékkee. Kon lii sax bokk na ci li nga xamante ne moo nekkoon ay junju Baay Ñas. Parce que juróom la Baay lim. Teen la Baay lim, ak baag, ak goj, ak waxambaane wu am kàttan woo xam du sonn mukk, ak ci mbalka moo xamante ne du fees. Lii nag mooy ba léegi rek li nga xamante ne mooy shahadataani, iqaami salaati, itaay zakat, Sawmu Ramadan, hajjul bayti mooy juróom yi. Lii mooy salaatul asaayi, salaatul subhi, salaatul zuhri, salaatul asri, salaatul maghrib. Kon lii mooy loo xamante ne nii alaa kulli haal mooy diine ji rek ci gàttal li Baay bëgg a wax. Mooy faydu li ko tax a jóg mooy diine ji de manière globale, bàyyiwu dara. Loolu mooy njëriñ li nga xamante ne moo tax faydu bi ñëw. Ommat nit ñi jëme leen ci Yàlla, parce que loolu la baax. Fal ummatu xasdi fiihimu an asuqahum ila hadratil bari rahim ilahina. Li ma namm ci xeet wi ma jublu mooy ma màng leen jëme leen ci seen borom. Dem na sax ndeysaan ba ci benn dëkk bi fa bàyyi demee, gaay benn naar daje fa ak benn naar, mu ne ko nag dégg naa ku bëri xam-xam nga, dégg naa it nag ku bëri taalibe nga. Bàyyi ne ko aw ma taalibe. Mu ne ko déet, waaye waxoon nañ ma tamit nag ne ma dangaa wére di. Bàyyi ne ko jërëjëf, waaye danga maa war a laaj ba pare lan moo tax ma ne man aw ma taalibe. Mu laaj bàyyi ne ko lan moo tax nga ne amoo taalibe? Bàyyi ne ko waaw, parce que man ñetti nit a may ñëwal. Dafa am koo xamante ne dafay ñëw bëgg a tuub dugg ci lislaam. Ma tuubal ko dugal ko ci lislaam, kooku sama taalibe la wala taalibe yonent bi la? Ñu ne ko taalibe yonent bi la. Mu ne am koo xamante ne gannaaw loolu dafay soxla ndollalu jël tariqa tijaan, ñëw ci man ma jox ko tariqa tijaan, sama taalibe la wala taalibe Cheikh Tijaan? Mu ne ko taalibe Cheikh Tijaan la. Mu ne ko gannaaw loolu am ko xam daf maa ñëwal ne ma dafa bëgg a yegg ci borom, dafa bëgg a xam Yàlla, ma jël ko jébbal ko boromam. Kooku sama taalibe la wala jaamu Yàlla la? Waa ji ne ko jaamu Yàlla. Bàyyi ne ko kon man awma taalibe. Kon alaa kulli haal loolu mooy xikma bi tax a jóg faydu bi. Mooy nit ki ci seen nit ñi ci seen bopp ñu fexe wammataat leen bañ jeex takk ci jëmm Yàlla ji, xam Yàlla, xam Yàlla gu wér, ba fuñ toog seede ko ba dootuñ defati lu ñaaw ndax gis giñ koy gis. Ci maqaam boobu fa la Baay Ñas yeggoon ba tax mu naan man bët bi may xool doomu aadama, bàyyi na kenn du ko ko xool di ko bañ. Parce que li waral loolu mooy li wàcc ci yow te nga umpale ko. Bés bu ko nit gisee ci yow, ak noo mën a mel dana la fonk, ak noo mën a mel dana la wekk, ak noo mën a mel dana la réel. Ndax ñetti mbir ñoo wàcc ci yow. Benn bi mbokk mi laal na ko léegi, Yàlla wax na mu ne wa huwa ma'akum aynama kuntum. Kon jaam boo gis amal njort lu rafet ko ne boromam mi nga ànd ak moom. Waaye tamit alquran wax na ba léegi wa'lamu anna fiikum, xam leen ne yonent Yàlla Muhammad mi ngi ci seen biir. Gaa nag ñiy firi dañ naan waaw yonent bi moo toog, saxaaba yi toog, Yàlla wax leen ne leen xam ne yonent bi mi ngi seen biir. Waaye bu dee loolu la rek kon Yàlla dafay mel ni fasaawut, parce que saxaaba yi sax xamoon nañ ne yonent bi mi ngi seen biir. Waaye nag Baay daf ne alquran pour fépp la, pour ñëpp la, ba faw la. Te Baay wax na mu ne bépp aaya ci alquran wàcc na ci taalibe bi. Kon lii suñ ko jëlee war nañoo xam ne yonent bi mi ngi ànd ak ñun. Te loolu la mbokk bi doon joxe léegi misaal. Di tegtal ne yonent Yàlla Muhammad mooy sa ruu gi. Te yonent bi wax na ne képp koo xamante ne ñëw nga man yonent Yàlla Muhammad nga nuyu ma, Yàlla daf may delloo sama ruu gi, ma fay la nuyoo. Yonent bi wax na ne képp koo xam dox nga ba dëgg jam la, balaa nga ko yëg maa la koy njëkk a yëg. Kon yonent boobu taqale ko ak yow. Waaye nag comme Yàlla taqale ko wut ak yow nga réeree ko, yonent Yàlla moom taqale ko wut ak yow nga réeree ko, Maulana Cheikh Ahmad Tidiane nga xamante ne mooy xaatimul awliyaa yi, parce que comme ni ko Baay taggee xatmul wilaayati, sultaanul baabul lil miftaahul wilaayaati. Waliwu Yàlla googu nga xam ne wax na ne kuntu waliyan aarifan bi wilaayati wa aadamu baynal maa i watiini. Kooku tamit alquran moo tegtale ne innamal waliyukum allahu wa rasul. Comme Yàlla tàqale ko ak yow, yonent Yàlla moo tàqale ko ak yow, yëgal ne waliyu boobu nga fonk yow ba boo ko gisoon doo def lu ñaaw, mi ngi ànd ak yow. Man su ma gisee lii ci Alhaaji Malick, est-ce que du ma ko def soppee? Est-ce que du ma ko bëgg? Est-ce que du ma ko wekk? Est-ce que danaa defati lu ñaaw? Kon faydu bi li ko tax a jóg mooy nit ñi nañ yëg lii ci seen bopp. Bés buñ ko yëgee ci seen bopp, bu neexee Yàlla danañ mën a tege ci njub, danañ mën a tege ci ragal Yàlla, waaye danañ mën a tege ci jëflante ak nit ñi ndax bët bu rafet bi ñu koy xoolee.
Macha Allah, noonu am na solo. Ba tey ñu des ci faydu bi. Sosuwaay li nan la demee? Ndax lépp loo gis tàmbaliment bi mën naa jafe, mën naa métti. Waaye nag bu demee ba ci kanam rek mbir yi commencé ubbeeku, commencé yaatu. Boo ñu mënoon a ñëwalaat ci Mawlana Cheikh Islam ba mu sos ci la faydu ci yoon yu njëkk ya, yan jafe-jafe la jànkuwanteel?
Waaw, bëri na lool, jafe-jafe yi bëri na lool ci sosuwaayu faydu. Gaa li ci jiitu mooy xataa ñi nga xamante ne ni ay tijaan lañu bokk ak moom tarixa bi, ñenn ñi sax umpale nañ ne faydu Cheikh Tidiane moo ko tudd. Mbokk mi wax na ko léegi, Cheikh Tidiane moo ne faydu dana ñëw ci samay taalibe. Ci jamono ju xat lay nekk, mooy la crise des années 30. Ci la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wootee faydu.
Melokaanu ka nga xamante ne moo koy woote nag bokk na ci koo xamante ne ni mbooloo mu takkoo takkoo takku dañ ko topp. Te alaa kulli haal loolu tamit Mawlana Cheikh Ibrahim ba léegi remplir na condition yooyu. Parce que ndaw la woo xamante ne nii 29 30 ci la woote faydu. Waaye ndaw la goo xamante ne boo ñëwee ci moom fekk fa ay naar, boo ñëwee ci moom fekk comme ni nga ko waxee awaluhum awsa wa ahlu zarma kaza daqumba, mboolem xeet yi ci àdduna bi daanaka da ngay ñëw fekk ñoom ñu dugg ci li nga xamante ne mooy faydu bi. Faydu boobu nag kon bokk na ci jàngale rek li Alquran doon wax isaa jaa nasrullahi wal fathu. Gis nga ko. Lii nag bu amee waraatee naas yadxuluuna fi diini afwaajan. Kon fi diini laay afwaajan. Loola ba mu amee nag te loolu mooy tegtale faydu. Faydu bi mu ñëwee mboolem xeet yi, mboolem askan yi, mboolem continent yi, ñëpp tey jii ñu bën a bëri dugg nañ ci diin islam te ci loxo Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ci lañ jaaree. Kon ala kulli haal bi mu ñëwee nag nekk ci tariqa tijaan bi ba mu yàgg mbir feeñ muy faydu. Mu woote ko bëri na gàllankoor. Nit ñi inkaare nañ ko nu ne bàyyi dem na ba mu yàgg mu ne dangaa ëmb rek lañ ma waxu. Waaye te li ma dee góor a tax waxuñu ma ko. Dangaa ëmb dong lañ ma waxut. Kon wax ju ñaaw ju ne lu nekk rek dégg na ko. Ci li nga xamante ne mooy fa day wane jinneeg, day wane saytaaneeg. Waaye ñun suñ benn sëriñ mu daf ñoo noppal, daf ne buñ ne bàyyi day wane jinne, ñu ne waaw, parce que kuy faj jinne da ngaa war a gis jinne mun koo faj. Mu ne buñ ne bàyyi day wane saytaane, mu ne waaw, da la koy won ndax nga mun koo moytu. Buñ ne tëgg la, mu ne waaw, effectivement bàyyi tëgg la, parce que bàyyi moo toog foo xam ne yow nekkoo fa, mu tëgg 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 ba nga xam Yàlla ni mu nekkee ci yow. Tëgg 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 ba nga xam yonent Yàlla Muhammad ni nga àndeek moom. Tëgg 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 ba nga xam seytaan ni nga àndeek moom. Kon buñ ne tëgg la it wax nañ dëgg, suñ ne géwél la it wax nañ dëgg ba léegi.
Kon xeet yooyu yëpp tegoon nañ ko pour
gàllankoor rek. Pour gàllankoor bàyyi ci li nga xamante ne mooy woote. Ci ay jege ñaale mag lu ne am na loo xam ne daanaka rafetut ci nettali.
Dëgg la waaw.
Waaw, rafetut ci nettali ndax jamono wax dëgg Yàlla buñ demee ba nga xamante ne nii am na ñoo xamante ne nii tey am na nuñ meloon ak moom, waaye seeni njaboot wëlbatiku nañ ñëw nekk ay taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ñëw di ko safoo di ko tiitaroo. Wax dëgg si Yàlla waaja am na ndam rek nga mën a wax, ndamu waaji daal zibile ko moo gën foofu yoon ak juróom ñuy xulli ay góom yoo xamante ne ñu wees Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
ay mbir yu wees. Waaye jàngat bi daal dafay doon rek ne kon daal mbir mi dara xëyul sotti.
Déedéet.
Waaw, ndar xëyul sotti. Kon loolu rek mooy doon jàngat bi. Kon mën ngeen continuer di def 33 910 15 80, 33 910 15 80. 11 heures jot na ba tegal 33 minutes. Kon ay 20. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo tudd, fooy wootee?
Oustaz, naa def, maa ngi wootee Touba Mbella.
Touba Mbella, naka waa Touba Mbella ci Mbirkilaan ah?
Waaw, côté mbir waaw.
Acca bisimilah, tur bi nan la?
Sadio Ba.
Sadio Ba.
Waaw.
Acca bisimilah Ba.
Seen waxtaan bi am na solo de.
Jërëjëf Ba, alhamdulilah.
Laay am na solo.
Jërëjëf Ba, alhamdulilah.
Yàlla na leen Yàlla yokk.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Da ngeen yëg ko.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Amiin, amiin.
Waxtaan bi moom léegi moom ku jullitewul rek dangaa soxlawul waaye.
Dëgg la de.
Ndeysaan. Alhamdulilah.
Waaye am na solo lool dama doon ziyaare rek.
Ay Ay ca jërëjëf Ba, bëgg nañ bu baax a baax. Macha Allah, Sadio Ba di woote Touba Mbella. Mën ngeen def ni moom 33 la 910 15 80. Kon nag Sadio Sow am na, waaye Sadio Ba am na. Macha Allah, kon Sadio Ba fréquence bi bu baax bi 96.0 la, incha allahu rabbi. Yéen ñi ñuy dabandi. Ayca, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla baax. Noo tudd, fay wootee?
Ñu ngi leen di siyaare, Adama Ndiaye la ci kat Kër Sanu.
Adama Ndiaye, naka waa ci kër Kër Sanu?
Ñu ngi leen di siyaare ci ajuma ji.
Jërëjëf Ndiaye, alhamdulilah.
Di leen ñaanal Yàlla, yal nañ ko yàgg a fekke.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Suñu rakk jooju ngeen invité foofu nag ci plateau bi. Wax dëgg ñuy def sarnde ci moom rek, ku baax, ku tabe, ku bëggi bokkam, te dañ ne ndax nit baax na mu ne laa jël mbokk yi. Kon yaakaar naa ay mbokkam ñoo war a wax ci moom. Xale bu baax la, bu tabe la, bu xam ay kilifaam, bu yëg doom aadama.
Dëgg la.
Doomi ñey nag boo koy ñaanal, bu ko ñaanal mu rëy, danga koy ñaanal gudd fan. Moom Ibrahima Seck moomu toog, ñu ngi leen di ñaanal ak waa plateau bi ak mboolem ko dëkk Latmingué. Jàmm ju sax ak wér ak wérle.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Hatta ci kat Kër Sanu gi mu bàyyeekoo, yal na fi Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin.
Rabbi ya Allah.
Ku baax. Nekk leen ci jàmm.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla yokk jaw, jërëjëf.
Amiin, jërëjëf Ndiaye.
Neex nañ, neex na torop, kontaan nañ.
Jërëjëf, jërëjëf.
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 Ñu sant ko, gërëm ko. Mën ngeen def ni moom 33 910 15 80. Ma fàttali mbokk yi ñuy dab ne ñu ngi ci seen émission Pencum Lislaam, ngeen koy am aljuma bi jot bu 10 heures jotee jàpp 12 heures. Tey ñu ngi am muxaddam bi ñuy wax Thiam Diaw, ñuy waxtaanee tomb yu am solo. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi jaar, noo tudd ak fay wootee?
Sëñ Malick, ñoo lay sall.
Ñu ngi sant bu baax, kan la?
Man la Maman Ndeye Sow Gabon, Latmingué.
Waaw kay, ñu ngi ziar bu baax Gabon.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax, defuñ dara, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Barika, alhamdulilah, bisimilah.
Ñu ngi nuyu sa gan boobu nga dalal.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, bisimilah.
Man de benn laaj la amoon, sëñ Malick.
Ayca, bisimilah, waaw.
Comme ni ajuma bi tey, comme su ma amee ngant boo xam ne mënumaa dem ci jumaa ja.
Waaw.
Ndax ñaari rakka yooyu ñuy def, war naa koo def ci kër gi ba pare doog a julli?
D'accord, maa ngi ci ñëw léegi incha allah.
Waaw, baax na daal.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen ziyaare bu baax.
Incha allah, alhamdulilah.
Ñaanal jàmm.
Macha allah, alhamdulilah.
Ok.
Jërëjëf. Macha allah. Ñu sant ko, gërëm ko, ñu am lu ñu leeral foofu. Bu fekkee jumaa moom góor la war. Waaw, jumaa moom góor la war. Bu fekkee jigéen dem na ci jumaa ja itam, duut obligation ci moom. Kon bu fekkee ne am nga ngaan, donte nag sopp nañ nga dem ci jumaa ja, sopp nañ ko waaye duul force. Léegi nag bu fekkee ne yéen, yow jigéen bi am nga ngàntal bañ a dem, doo julli ñaari ràkka, mais tusubaar ngay julli. Ñeenti ràkka, incha allah rabbi. Defe naa yéen sëriñ si nangu ngeen li ma wax.
Looloo wér, looloo wér.
Macha allah. Noonu am na solo, waaw. Kii ni mu def tam am na solo. Salaamaaleykum. Waaw, daa mel ni kooku rëcc na. Kon daal jumaa daal góor la war, ñu bàyyi ci xel incha allah rabbi. Mais nag sopp nañ ko ci jigéen ñi ñu dem julli ji, bu fekkee ne du jur benn fitna ci diggante góor ak jigéen. Te yaakaar naa ne sax jamono bi defar nañ ko ba nga xam ne jigéen ñi góor ñi mën nañoo ñëw ci jumaa ji te du am problème. Masala boobu loolu laa ci toon. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Noo def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Noo tudd ak fooy wootee?
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Fan la, Lat FM?
Lat FM la, waaw. Tur bi nan la?
Xoroja Jaw la ci kat.
Xoroja Jaw, Jaw.
Allo.
Aco, bisimilah, ñu ngi lay déglu, waaw.
Waaw, Xoroja Jaw la, Caam laa soxla woon.
Jaw, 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 Xoroja.
Waaw, mu xadam.
Jaw farawaay, ziar naa la.
Ça va?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Da ngay déglu bu baax ci téléphone bi.
Man maa am réseau di, noo def?
Sant Yàlla, sant Yàlla bu wër a wër a wër.
Ñoo ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Neex na trop, wax dëgg Yàlla, waxtaan bi neex na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg bu baax a baax. Bisimilah, waxal rek directement.
Waaw, ça va, su lu ngeen ne?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Émission bi neex na trop, Thiam.
Macha allah, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ trop, maa mënul wax nag.
Jërëjëf.
Ba léegi maa ngi bugg a dugg, waaye xam nga rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Ma ne ko ci xam nga rek réseau bi ak kii bi, ligne bi.
Baax na, waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla guddal fan yi.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Maam Baye Niass.
Amiin, amiin.
Amiin yaa rabbi.
Baax na Jaw, jërëjëf waay.
Baax na, jërëjëf, waaw.
Macha allah, ñu sant ko, gërëm ko. Xam naa nag bu ñu amee ñetti auditeur rek, incha allah, danañ war a mën a tëj téléphone bi pour daaneel ci, ndax liy des dootul bari ci waxtaan bi. Kon sëñ Thiam, yaa ngi woon ci faydu, defe naa mën nga àggal, bu ko defee ma door a jox Cheikh Ibrahima moo commentaire li nga fi jot a wax.
Waaw, ma ne kon faydu, li ko tax a jóg rek mooy mu defar nit ki. Ba pare li nga xamante ne moo ko lëntoon ci diineem, mu gën ko koo yeesalal, gën ko koo approfondiral, maanaam mu xóot ba mu xam exactement li taxoon lii, lan mooy cëslaay li. Bokk na ci liñ mën a jàngale tey tam nekk loo xamante ne wax dëgg si Yàlla, jullit ñi bu jotee ñépp a koy waxtaanee, muy koor.
Dëgg la.
Nga xamante ne nii xiif la ak mar. Nga xamante ne wax dëgg si Yàlla ñu sant Guèye wala Seck, sama mbokk Guèye génn bi dote moom may soxna.
Ay, xaar ma jël auditeur bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sang bi, noo tudd ak fay wootee?
Waaw, Thierno Samb.
Ah, allo. Waaw, kooku moom coupé na. Aca bisimilah, sëñ Thiam, waaw.
Waaw, ma ne bokk na ci koor rek ci jàngale. Koor, ku ne xam na ne wax dëgg si Yàlla métti na lool.
Ndeysaan, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, suma sëriñ.
Alaaji Sadio.
Waaw, ñooy jéggalu xaar rek.
Bisimilah.
Mais nag kii bi, maanaam tontu bi da nga ko coupé de, da nga bara bàyyi Jaw mu coupé, mu déroulé ba mu jeex.
Mooy fan?
Mooy foofu noonu jàkka ji ak xolu doomu aadama yi.
Waaw.
Foofu moom fu mu doon laal noonu baax na trop.
D'accord.
Man nag moom lu ma gëm ba ma gëm. Yàlla newul ci jàkka yi, Yàlla mu ngi ci xolu doomu aadama yi, parce que wax na ko léegi, Yàlla xajul diggante asamaan ak suuf, waaye xaj na ci xolu doomu aadama yi. Te jàkka buñ ko tëjee rek, bu ko nit nekkatul rek, maanaam boo ko toogee 2 weer, ay si ndax ay unk nga fay fekk. Kooku daal nañ ñu ko gën a leeralal ba mu gën a leer.
Xam naa Sadio, yow dund philosophe ngay dund. Waaw, dund philosophe, waaye li Yàlla wax daal mooy jumaa yi daal mooy ay néegam. Waaw, xam naa nag philosophe nga bëgg a doxal foofu, loolu nag xam naa ne.
Waaw, foofu moo commentaire ci.
Aja, xaaral ma jël auditeur bi. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Noo tudd ak fooy wootee?
Man la Ndeye Soxna Diallo ci kër Kër Sanu.
Ayca Ndeye Soxna, ñu ngi ziar bu baax jàmm.
Thiam Diaw moomu suma doom ju baax la.
Macha Allah.
Maa ngi koy siyaare di ko ñaanal ci bésam boobu, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Thiam Diaw doom ju yaru ju baax la, ju bëgg kilifa. Ku bëgg mbokk, bëgg ñëpp kay, ñëpp bëgg ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mboolem lu muy liggéey ci faylu baay bi, yal na ko Yàlla defal ci daraja.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Thiam ku baax la, ku bëgg kilifa, ñu ngi koy ñaanal di ko gërëm.
Jërëjëf.
Yal na ko Yàlla dimbale.
Amiin.
Yàlla jàppale ko, jàppale mboolem jullit.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Li muy liggéey yal na ci Yàlla def barke.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Billaay dañoo kontaan tey. Yaa ba géey ngi nii taxaw na, ma ne ko kaay, su ma waxee nga wax yow itamit.
Ayca, bisimilah.
Billaay kontaan nañ tey Thiam, suñu xol
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Yal na Yàlla fay la Jaw faral li nga liggéey, yal na ci Yàlla teg barke.
Amiin yaa rabbi, amiin. Amiin yaa
Waaw, ma jox la yaayaama.
Ay, bisimilah.
Sëriñ bi Jaw.
Géen géen bi.
Ngi siyaare.
Géen, yal na Yàlla nangu ziyaar waay.
Di rafetlu émission bi.
Macha Allah, macha Allah.
Yow li xam nga dafa am ku génn sànq mu ne doomi ñay ñaanal ko mu gudd fan, waaye bul ko ñaanal mu rëy.
Dëgg la.
Waaye mooy dëgg.
Dëgg la.
Suñ xol sedd na guy.
Jërëjëf, jërëjëf.
Émission bi rafet na, neex na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan na.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla guddal seeni fan.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Barkeel leen, barkeel rajo bi.
Amiin yaa rabbi.
Ak mboolem ku koy dégg.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ci barke Maulana Cheikh.
Amiin, radiyallahu anhu, amiin yaa rabbi.
Waaw kay Jaw, neex na, kontaan na. Suñu xol sedd na guy.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Barke Baay.
Baax na, jërëjëf.
Macha Allah.
Waaw, baax na, jërëjëf Jaw.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye.
Ayca, ñu sant leen, gërëm leen. Ñu ngi woote fële ca ci kër. Xam naa bu ñu amee benn auditeur, incha Allah, danañ mën a tëj ligne bi, mën nañu avancer directement ci li des ndax waxtu wi bëreetul. Kon Cheikh Ibrahim, ayca, am na ku ñëw. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi ziar waay.
Ñu ngi di la ziar bu baax Guèye.
Kan la, Thiam Diaw?
Waaw, bisimilah, salaamaaleykum.
Cheikh Mbacke.
Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla wër a wër a wër.
Waaw, ñu ngi ziar waay di émission bi la ndam lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Guèye.
Man ko boo laa tuuti ngeen.
Macha Allah.
Parce que Daouda Guèye la.
Dëgg la, dëgg la, sant Yàlla bu baax.
Kontaan nañ lool, képp ku sant Guèye la kontaan na.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Lool, ñu ngi lay ñaanal nag.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
Ñu ñooy sa goro fii ci Touba Mbayeen.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, waaw, kontaan nañ lool, merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Yàlla jàppale.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Yéen Yàlla dem barke.
Amiin yaa rabbi.
Barke Mawlana.
Amiin yaa rabbi.
Ok, merci waay Thiam, kontaan.
Baax na, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, alhamdulilah. Ñu sant ko, gërëm ko, kooku sunu wéjur la, Cheikh Mbacke Guèye. Di ñaan sunu borom mu dëgëral leen bu baax a baax a baax. Macha Allah. Kon Cheikh Ibrahima, bu doon ñëwaat ci faydu, yow it ban commentaire ngay def ci li nga xamante ne bii sang bi yëkkati na ko ci faydu, bu ko defee ñu tëjaale téléphone yi incha Allah, waaw.
Waaw, Seydi El Hadji Malick, ñu ngi lay ndokkelaat beneen yoon. Di wax ne émission bi ñu ngi ñaanal Yàlla, di kontaane ñi nga xamante ni yëkkati nañ seen téléphone. Di bëggee jaamu Yàlla yu xeebu yi toog fii. Waaye lenn rek moo ñu ci xaw a métti tuuti. Te buñ ko mënee kii beneen yoon mooy temps bi. Temps bi, sëñ bi faydu. Faydu dafa laaj temps bu gudd.
Waaye man ma bëggoon a wàññi sama heure bi. Man nee naa man sama gars yi heure bi ma jox 10 heures midi dafa bëri, ngeen bëgg ko yokk.
Yàlla tax.
Wallaay temps bi dafa ndaw.
Animatrice bi.
Temps bi dafa ndaw.
Abbas, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, macha Allah.
Ah, DJ, man yaakaar naa ne suma heure bi daa bëri de.
Waaw, DJ bi. Boo ñu mënee yokkal heure bi. Mais sëñ bi Seydil Hadji Malick, macha Allah, faydu mooy loo xam ne actualité la. Te luñ war a waxtaanee la.
Ndeysaan.
Cheikh Tidiane moo ko bisaaraxoon ca Ifadatul Ahmadiya.
Ndeysaan.
Ne jamono bu jafe lay feeñ. Bim jegee nag, Baay Ñas wax na ci. Taati faydatun taati xariban faydatul xatmi. Hayyi u. Kon lu laaj préparation la, lu laaj yaatal la, lu laaj leeral la.
Danañ fi ñëwaat beneen plateau boo xam ne faydu rek la ñuy
Incha Allah, parce que nit ñi dañoo réeree lan mooy faydu. Bokk na tuuti ci li ma bëggoon a laal mooy waajooju noonu doon laaj wa anal masaajida lillah. Moom ja dafa teg ñaar. Xam nga dafa teg xolu jaam bi. Teg aaya alquran bi. Te ñaar yëpp dëgg la. Waaw, parce que zahir la ak baatin. Parce que Yàlla su waxee ne wa anal masaajida lillah falaa tad'u ma'a llaahi ahadan.
Waaye njuumte bi rek mooy.
Waaw.
Man lee laa gëm, gëw ma.
Déedéet, waaw, loolu njuumte la.
Loolu njuumte la.
Mooy ñaari, waaye ñaari yëpp validé. Xam nga tey boo demee ci alquran, Yàlla wax na yontu Yàlla Muhammad ne ko udxulul jannata bi ma kuntum taamaluun. Taamaluun mooy li ngeen doon jëf. Dugg leen ci aljana. Dégg nga, yonent bi waxaat ne lan yadxula ahadukum bi amalihi aljanna, maanaam amul kenn ci yéen koo xam ne jëfam mën na koo dugal aljana. Kon lii day mel ni lu waroo la te fekk waroowul. Xam nga li aaya alquran moo ne dugg leen aljana. Yonent bi nee na kenn la jëfam mënta dugal aljana. Kon lii boo soufisme ñëwul rek du sotti. Kon dëgg-dëgg Yàlla mooy maanaam xolu jaam bi fa la Yàlla xaj. Dégg nga, mooy li yonentu wax ne mattasaani samaa'i wala ardi walakin tasaani qalbu mu'min, qalbu abdin mu'minin. Xajuma ci sama asamaan, xajuma ci sama suuf, waaye xaj naa ci sama xolu jaam bi ma gëm. Dégg nga, donte na nag masaajid yi lillaahi la, waaye nag falaa tad'u ma'a llaahi ahadan. Te Yàlla moo wax ci alquran ne wasjud waqtarib. Su juutal gën a jege Yàlla, maanaam su juutal gën a jege Yàlla. Kon ci takbiratul ihram bi jege nga Yàlla, mais jege gu sori la. Nga rukkoo jege ko, jege gi gën a xaw a jege. Waaye ci sujjuut gi foofu nga gën a jege Yàlla. Dégg nga, kon tasawuf mënta ñàkk ci aay ci diine lislaam. Te tasawuf boobu noonu dëgg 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 buñ koy waxtaanee mooy faydu. Te faydu du dara, mooy nit ki dellu li asli fitrati, maanaam cosaan li ko Yàlla bindee. Te yonentoo wax ne kulla mawludin Yuladu ala fitra.
yuladu ala fitra.
Ku judd yaa ngi judd ci lislaam, mooy yaa ngi judd ci xam Yàlla. Ñun ñëpp ci xam Yàlla lañ judd. Léegi nag sa ñaari way jur yi, fa abawaahu yu hawwidaanihi aw yu nasraanihi aw yu majjisaanihi. Maanaam nit ku judd rek yaa ngi judd ci xam Yàlla, mais li lay sensé def la leneen, loolu ci sa waajur yi lay bàyyee ko Mbaa ci sa bopp.
mbaa ci sa bopp. Waaye Yàlla wax na mu ne moom du soppi ab xeet mukk.
Inna laa laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Léegi nag comme nit ki ci xam Yàlla la judd, day dem, day dem, day dem ba xam Yàlla, ba Yàlla boobu noonu réer ko. Yàlla boobu noonu saa bu ko réeree nag, ci la Yàlla soxlawaat nga delloowaat sa bopp Yàlla. Inna laa ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha.
Masha Allah.
Man Yàlla maa ngi leen di digal ngeen delloo seen ndénkaane yi ci seeni boroom.
Masha Allah.
Ndénkaane yooyu nag duhut ne benn 100 000 bi mu la dénk la Yàlla di ma wax ne nañ ko delloo. Parce que jàng nañ tuuti, wax dëgg Yàlla. Inna Allaha ya'murukum, maa ngi leen di digal yéen ñëpp, képp ku juddu bokk nga ci ndigle Yàlla boobu noonu, nga delloo ndénkaane. Léegi El Hadj Malick, lan la la Yàlla dénk? Ah, kon Yàlla am na lu mu la dénk loo xamante ni da nga ko war a delloo. Yooyu noonu Yàlla delloo, Yàlla dénk la, yooyu moo dem ba réer la. Moo tax bàyyi ne aw jëdani xaqan li jabril kasri, waaye fa inna nii wakiilu sirri sirri. Man Yàlla daf maa amal pour ma jàng damu damu yi. Damu damu yi nag Mooy xol yi dooful imaan, comme ni ko mbokk mi waxee, fii qulubi naas, nit ñi dañoo am faiblesse ci ngëm Yàlla.
Ndeysaan.
Dégg nga, moo tax Baye Niass li ko mission am dëgg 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 mooy mu delloo nit ñi ci Seen cosaan.
seen cosaan.
Seen cosaan boobu nag tey mooy faydu bii nii. Te faydu bii fi mu ballee mooy ci tariqatu tijaani. Wa saalikal faydu min rabbi wa mansauhu xaqiqatul Mustafa al jaali amal bi. Kon dëgg-dëgg faydu daal buñ ci doon wax, mën nañoo wax ne mooy nit ki delluwaat comme cosaanam nam ñëwee woon, nekk di aarif. Te ku yeggut ci daayira boobu rek, yow Cheikh Tidiane wax na la ne al insaan al mahjubu laysa bi insaan, innama huwa sibxul insaan ka zaatil maytati allati laa ruuxa fiha. Cheikh Tidiane nee na nit koo xam ne mahjub la, mahjub mooy ku yiiru Yàlla, mooy ku dem ba Yàlla réer la te nangoo delluwaat ci Yàlla. Kooku noonu du nit, nekkul nit, cadre nit la yor rek. Waaye dafa mel ni néew boo xamante ni wala jëmm ju dee joo xamante ni ruuxu nekku ca.
Bokk na ci liy dëggal ne yonent Yàlla Muhammad xare na ba pare mosta rey nit. Lii nag waxu nitu tasawuf yi la. Yonent bi xare na ba pare mosta rey nit, te nee nañ yonent bi rey na nit. Waaye kim rey, Alxuraan moo jàngale ne du nit. Koo xam ne nii noppam ya déggewu ca, bëtam ya gisewu ca, xolam ya yëgewu ca. Alxuraan daf ne kooku kan anham bal hum adall. Kon yonent bi reyul nit, waaye bàyyi ma la rey.
Macha Allah, noonu am na solo, waaye li duuf ci nag bi xajandoowul ci cin li. Xam naa ne yegg si nañ fu ñu jëkkatee jotaay bi, ndax commercial daa war a ñëw. Midi gi itam Oustaz Mohamed Kane daa war a ñëw ci xam sa diina, waaye incha allahu rabbi da dañuy ñëwaat beneen partie boo xam ne dañ ko def ci li nga xamante ne bii moom mooy faydu. Ñu gën cee yaatal incha allah. Bu waa nag préparé leen ne dama leen di bett.
Incha allah.
Waaw, parce que yéen ñaar ñii da ngeen toog waxtaanee émission bi, programme bi ko ba mu rafet, ngeen bind lépp. Man xaw ma sax ni ngeen def ba boole ma ci complot bi. Man tamit ma ñëw, man tamit mu ngi noonu. Beneen yoon damay jékki-jékki rek ne leen suba la.
Amul benn problème, incha allah.
Wax dëgg Yàlla, lii nag moom dafay tekki rek li Mawlana Cheikh al Islam waxoon: xam-xam mooy njiit. Te doomu soxna, wax dëgg Yàlla, dañ koy nawee ci xam-xam. Waaye ndaw itam na nangoo gëstu, ndax bu nangoo gëstu, bu boobaa Yàlla mën na koo dimbale, li mu bëgg a xam dina ko xam te du ci am coono. Tey lu ngeen gis nit wax bàyyi nee na te bàyyi newul, da ngeen mën a xam ne lii moom newul, waaye moom moo ko neel bàyyi.
wallaahi Dëgg la de.
Waxal nag mag ñi lu dul dëgg moom, ah, ku xam la ca nekk ba pare di ko def, loolu yow la.
Dëgg la.
Waaye dëgg-dëgg, yéen ku leen déglu te doon taalibe Baay dana ci fier, ku leen déglu te doon julli dana ci bëgg, ndax boo xoolee diirub émission beeg léegi, yéen a ngi naan Mawlana Cheikh Islam nee na, yéen a ngi naan Seydi El Hadji Malick nee na, yéen a ngi naan Serigne Touba nee na. Loolu dafay tekk nag wa'tasimu bi hablillahi jami'an.
Wala tafarraqu.
Lii dong mooy mbir mi. Yal na Yàlla barkeel bu baax a baax. Kon Cheikh Ibrahima Seck, ana yan kàddu ngay tàggatoo waay?
Waaw, di sant Seydi El Hadji Malick, yow mi ñu may lii.
Jërëjëf.
Ndax dëgg-dëgg yonent bi wax na ne isa marartum rawdatun min riyaadil janna fartaaw, xiila wa ma rawdul janna, qaala xafalaatu zikr. Te dëgg-dëgg mën nañoo wax ne lii ci xafalaatu zikr yi la bokk. Tey buñ mënee toog ba suñu kàddu di tasaaroo ci mbooleem alam bi, dëgg-dëgg loolu yéen yéenee ñu ko permettre.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi leen ciy sant, di leen gërëm bu baax. Di sant sama mbokk, sama sëriñ. Man moom mooy sama idole. Xam nga ku nekk am nga idole, maanaam sa royuwaay, waaye man dëgg-dëgg ci moom lay royee. Te maa ngi koy gërëm bu baax. Lépp loo xamante ni mu ngi ci man, moo ko def ci man. Donte ne nag ci ay at sax nag maa ko ko ëpp. Waaye nag la yontu Yàlla waxoon rek.
Rapidement, heure bi jeex na.
Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rusdan. Loolu amul ku war a rëy wax ko ci koo xamante ni sut na la ci xam-xam. Kon dëgg-dëgg noonu lañ nekkee moom, di sant Lac FM. Di ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati leen comme ni mu yëkkatee asamaan teel ko boppam. Dëgg-dëgg di gàttal kàddu yi foofu, lu ci rafet ci Yàlla la, lu ci dëgg suñu fasaadi la. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ay ci sëñ Thiam, temps bi jeex na tàkk. Yéen kàddu.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek, wax dëgg si Yàlla, di sant waa Lat FM. Di sant tamit mbokk auditeurs yi, ku woote ak ku woote wut. Man sama téléphone baa ngi xar, ku nekk ak may woo ci suuf. Xam naa dañoo woote.
Dëgg la, waaw.
Jàllul. Waaye en tout cas ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp.
Rawatina nag sama gox bële di waa ci kat ak samay soppe yëpp. Képp ku ma xamanteel ci kaw suuf, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Yonent Yàlla moom dafa waxoon mu ne al mar'u ma'a man mahabba. Nit ku nekk ak ki mu bëgg ñooy bokk fa ñu dëkk. Kon ñun jàpp nañ ne mboolem dëkkandoo yiñ dëkkandoo, dañ leen a bëgg, ñu bëgguñu. Loolu moo tax Yàlla boole ñu ci bërëb bi.
Macha Allah.
Ñu ngi koy sante ñëpp, ñu ngi gërëm Abbas mi nga xamante ne ci moom la émission bi jaaree. Di la gërëm yow mi nga xamante ne yaa ko taxawee, di ko gërëmee ñëpp tamit. Di ñaan Yàlla rajo bi, yal na Yàlla yëkkati ko.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla sàmm ko. Yal na Yàlla aar ko. Yéen ñi nga xamante ne yéen a fi ne di doxal, yal na Yàlla yombal seeni mbir. Lépp lu ngeen soxla ci zahir ak ci baatin, su ngeen ci tëlee loxo Yàlla bi jot na ko, Yàlla na ko xëcc indil leen ko. Fekk mi ngi koy gërëm. Yàlla mun na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Yàlla defal ko mboolem kuy jullit, mboolem kuy tiijaan, mboolem kuy taalib Baay. Ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Macha Allah. Jërëjëf Hadji Thiam Diaw. Kon lii lañ leen indiloon tey ci seen émission Pencum Lislaam. Jaajëfal El Hadj Diak moo fi nekkoon, après Abbas ñëw wuutu ko. Incha Allah midi gi Oustaz Mohamed Kane dina ñëw ak yéen ci seen émission Xam sa diine. Jox leen rendez-vous beneen yoon ci seen beneen numéro.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw.
Jàngat, jàngat, jàngat cey jàngat. Ana lu ñuy jàngat foofu? Xanaa lépp lu xew ci réew mi. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21 heures jotee jàpp 22 heures. Jàngat dina dugg ci dëkk bi, wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi. Duñu bàyyi benn fànn, waaye nag danañ am rubrique éducation. Jàngat du bàyyi benn domaine, danañu waxtaanee éducation, culture, sport, politique, justice, maanaam lu aju ci wàllu yoon. Ana jàngat ñan ñoo koy présenté? Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum. Kon sa xel day daj actualité oblige ciy jàngat. Mbokk yi, seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV. Aboneel te seetaan bi la émission jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat. Jàngat daal mu ngi nii, ngeen koy am dimanche bu jot bu 21 heures jotee jàpp 22 heures ak cabinet Tawfekh TV. Sa Tawfekh fii la ne. Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.